Suñu xarit, léegi xam naa liñ bëggoon a leer rek, tom biñ bi taxoon ñu taal live bi ngir leeral ko mooy lan la ak li ñu tuddee ak ashariya ak suufiya, maa ak soufisme ak ashari. Loolu boo gisee ñu bëgg koo leer la mooy dañoo gis ne sufiyanke yi nga xam day tomb boo xam ne du ñëpp koy xam, awaamu naas ñëpp dañ koy xam, déedéet. Waaye ñi yëngu ci xam-xam, ñi nga xam ne ñooy sàkkat xam-xam yi rek ñoo mën a xam ne dafa am différence. Léegi-léegi li gën a bari ci awaamu naas, maanaam ñi gën a bari ci awaamu naas dañuy maanaam duñ réere manhaju tasawuf, dañuy xam ne manhaj bi ñu nekk mooy manhaju tasawuf. Waaye léegi-léegi wahabiya yi comme adiya salafiyya comme daa bëri bërëb yoo xam ne dañ caa jàdd yoon, te bokk na ci bërëb yi nga xam ne moom ci lañ ëppee ak inxiraaf, tàbbee ci bidaa, wuute ak ahlu sunna, mooy buntu pas-pas. Bu boobaa nag ña nga xam ne ñoom moom la ñuy yaakaarool, ñi lañ tuddee al ashaira, ñu bëri duñ ko xam. Te bu fekkee benn terme sufiyanke yi dañ koy jëfandikoo ci TikTok bi, boroom xam-xam sufiyanke yi ku demee ni sëñ Ben Bachir, sëñ Majnun al Aqil, Ibra Fati ak boroom xam yëpp, sëñ Xaadim al Quran, sëñ Imlaaq, boroom xam yëpp rek ba ci sëñ Muhammad ak ñi nga xam ne tudduma leen, dañuy faral di jëfandikoo, dañuy faral di jàmmaarloog adiya salafi ci ñaar ci buntu taxaw ci sufiyank ci ak sufiyank la masala ya nga xam ne dañoo xam ne sufiyanke yi maanaam dañ koo gëm ànd ko ahlu sunna jamaa, wuute ak ñi woote ak salafi suñu jëy tey jii. Ñëpp xam nañ ko, mu bokk ci masala yooyu mooy masala bidaa ca la bokk, masala bidaa ca la bokk, ñaareel bi masala tawassul yu mel ne ay tawassul yu mel noonu. Waaye am beneen côté boo xam ne bu ñu jàmmaarloo adiya salafiya léegi-léegi sufiyanke bi mën naa bañ a comprendre lu xew, te mooy côté pas-pas, li ñu tuddee al asmaa wa sifaat, mooy turi suñu borom taala ak melokaani suñu borom. Léegi nag loolu mooy différence bi dox diggante al ashari foofu nag ñi ko xamul dafa bari lool ci sufiyanke yi, moo tax ñu bëgg koo leeral balaa muy jur ab lënt. D'accord, léegi nag ak sufiyanke moom ñëpp xam nañ ko. Ak sufiyanke mooy lan? Tasawuf mooy bi ne mooy kenn ko ne xam na ko, waaye ngir ak leeral, tasawuf benn manhaj la boo xam ne dafa taxaw ci sellal ak jaam borom bi tabaraka wa taala, maanaam jéem a yar sa bopp, li ñu tuddee tazkiyatu nafs, nga xam ne suñu borom azza wa jalla da ko wax ci alquran, qad aflaha man zakkaaha. Nga xam ne borom yu bari daanaka bokk na ci laay ju li ñuy sukkandikoo ci ne tasawuf lu am base la ci alquran, mooy suñu borom bi azza wa jalla dafa digle, daa digal jaam ñi ñuy li ñu tuddee tazkiyatul anfus, ñu sellal seeni bakkan. Moo tax ñëw na ci alquran wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab wal xikma. Tazkiya googu nag bokkut ak jàngal nit ñi xam-xam ñi daal dem, jàngal nit ñi xam-xam, jàngal leen seen diina ñi dem, déedéet. Taskiya boobu tamit bokkut ak maanaam théorie. Taskiya googu maanaam pratique la doon, mbir moo xam danga koy pratiquer, waaye nag boo ko pratiquer am na lu nekk ci ginnaaw ba da nga koy pratiquer, nga xam ne yow lépp daa jëm ci sellal sa bakkan ak lépp bépp jikko boo xam ne bakkan da koo bëgg te mu nekk jikko ju suufu joo xam ne daa juyoog suñu borom azza. Ndax benn doomu aadama bi ko suñu borom bindee ci àdduna, indi ko ci àdduna, dafa yore ñaari melokaan, dafa ànd ak ñaari élément, mooy ruu ak yaram. Yaram wi mooy liñ mën a gis. Yaram woowu boo demee ci sufiyanke yi théorie boobu, boo demee ci Cheikh Abdul Aziz Dabakh al Fasi ci téere ci Al-Ibris bi Ibn Mubarak bi nettali, faram fàcc na ci lu doy waar sax, lu yéeme. Jëral lisaanul xaal, mama, jëral lisaanul xaal. Cheikh Abdul Aziz Dabakh al Fasi day wax ne yaram suñu borom azza wa jalla da koo bind doomu aadama ñaari éléments yi, yaram ak ruux. Yaram bi suñu borom da koo bind ci suuf, ci suuf la ko suñu borom bind. Cosaan lu njëkk la suñu borom da koo bind ci ban. Ñaareelu cosaan bi suñu borom da koo bind ci melokaan bi mu baaxoo bind doomu aadama. Wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin thumma jacalnaahu nutfatan fi qararin makin thumma xalaqna nutfata calaqatan fa xalaqna alcalaqata mudgatan fa xalaqna almudgata cidaman fa kasawna alcidaama laxma thumma ansha'naahu xalqan axar fa tabaraka allahu axsanul xaaliqin. Léegi yaram woowu foofu doomi aadama ci jëmmam doone foofu ci suuf lañ ko bind, waaye yaram bi suñu borom da koo jaarale ci ay toqantali ay mani, muy jaar ci ay étape ba ni mu nekkee doomi aadama. Toqantal mani yi boobu nag bu ñu xoolee fa mu jugee, maanaam aw ñam la woo xam ne nit da koo lekk mu daal di seey nekk deret, soppaliku deret ci moom, deret ji soppaliku.
Mbir moom mu mujj lekk googu it buñ ko topp ci suuf la jóge. Moo tax léegi-léegi ci li ñu tuddee ak tafsirul ishaari yi, xam nga waa tasawuf dañoo am lu ñu tuddee ak tafsirul ishaari yi. Loolu al imaamu Shaatibi ci al awa déret al muwafaqaat leer na ci lu am solo, ba ci yeneen téere bi sax ne moom lu dëgër la, comme ni ko moo tax borom taf taarif na ci al Qushayri, taarif na téere boo xam ne tafsir ishaari la, ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam yi. Dañuy wax ne loolu suñu borom wax ne wallahu anbatakum googu suñu borom jëfandikoo ca suuratu Nuux. Kon mooy doomi aadama ala kullin léppam day delluwaat ci suuf. Kon yaram bi da ko bind ci suuf. Si Abdul Aziz daal di wax ne gannaaw doomi aadama suñu borom da ko bind ci suuf, gannaaw yaram bi nag ñaari élément yi mu àndal mooy ruux gi yaram bi. Yaram bi suñu borom da ko bind ci suuf. Yaram bi lépp lu ko war a doxal, lépp lu ko war a diriger, lépp li ko war a dundal, li nga xam ne moo ko war a mën a dundal, di ko noppal, di ko mën a noflaay, loolu ci suuf lay jógee, ndax ñoom ñaar ñoo bokk benn matière. Moo tax doomi aadama bu ñëwee ci àdduna faaw day soxla lekk. Lii nag ay muqaddima la yoo xam ne dama koy jëfandikoo ci bala ma àgg ci li ma leer, ndax daa nekk lu am solo lool, loo xam ne lu am solo la. Doomi aadama day aajowoo lekk. Moo tax boo xool doomi aadama chaque jour rek day dellu ci suuf te faatoo gut. Ni muy dellu ci suuf mooy bu xëyee mi ngi aajowoo ndékki, te la muy ndékki lépp buñ ko toppee ba ci suuf, ci suuf la jóge. Lu jóge ci suuf ñu bàyyi ko jaar luñ ko jaar ba mel ni mel. Day aajowoo lekk, bu añ jotee day aajowoo lekk, bu xiif man bu dégg nga xam ne lépp lu aj ci suuf rek moom da koy soxla moom, ba ci li muy sol, nga xam ne chaque jour day dellu ci suuf. Yaram wa ci suuf la, moo tax ci suuf lay mën a dellu. Te yaram bi da ko war a dundal, waaye nag waru cee ëppal. Muy ñaar. Beneen élément bi àndal mooy ruug yi nga xam ne suñu borom bindee ko ci suuf. Suñu borom mi azza da ko bind ci leer. Kooku tamit chaque jour am na lu mu soxla. Ñaari éléments yi chaque jour kenn ku ci nekk war nga ko chargé, am na lu mu soxla. Kenn ku ci nekk nag la nga ko war a chargé mooy la mu méngool. Yaram ci suuf lañ ko bind, moo tax lu jóge ci suuf muy ak lekk ak naan ak noflaay ak lépp lu xeetoog loola rek yu mel noonu da nga koy soxla. Léegi nag ruux gi nga xam ne suñu borom bi taala da koo bind ci leer, kooku li koy dundal, ni nga koy chargé mooy jaamu Yàlla. Moo tax diine, li ñu tuddee religion, daa mënta ñàkk ci doomi aadama. Maanaam foofu ngay xamee ni diine ci jëmmam, li ñu tuddee ak diyaana mooy religion, daa mënta ñàkk ci doomi aadama. Nit ki mënta dund rek sans diine, ndax boobaa ruu gi jëmmam day mar. Moo tax ngay gis ne yéefar ñu baree bari fi mu ne seen adduna jag na, bu ñu xoolee ci wàllu matière seen adduna jag na, waaye da ngay gis ne li ñu tuddee shaqaawa nafsiya dañ koo am. Maanaam amuñu am, dañuy am stress. Maanaam dañuy gis ne daal ñoom ñii daal wax dëgg Yàlla mérite nañ bëgg, am na luñ manqué. Fekk na seen ruuga ci jëmmam moo mara mar ba dee. Yàlla ni ci Yàlla musal. Moo tax almalaaxida foo leen fekk rek duñu am lu ñu tuddee saada nafsiya, duñ ko am mukk, dañuy takalluf rek. Ruu googu nag nga xam ne day aajoo dellu ci borom tabaraka taala, suñ borom da ko rëddal ay yoon yoo xam ne suñu borom dalaa rëddal yoon yow doomi aadama ne la boo bëggee chargé ruu gi nii nga koy chargé. Moo tax looy gën a jàng alquran, sa ruu gi di gën a sell, sa ruu gi di gën a dund. Ruu googu nag cellte gi muy àndal doomi aadama, lu mu gën a góorgóorlu muy gën a sell di set ba keroog muy àgg ca na mu nekkee woon. Fitra bi ko suñu borom bindee bi muy ñëw ci àdduna, ndax ruu gi bi muy ñëw ci àdduna fitra la àndal, fitratullahi allati fatara nas alayha. Fitra googu nga xam ne mooy ak set wicc ñi nga xam ne moom la suñu wax ne doomi aadama bu juddoo, kullu mawludin yuladu ala alfitra. Bu ay benn environnement bi muy dund moo koy soppi. Environnement bi mu dund, bu fekkee ay yahud lañ ñoo koy def yahud, bu fekkee ay jullit lañ ñoo koy def jullit, bu fekkee ay chrétien lañ, bu fekkee ñu bon lañ, bu fekkee ñu maanaam environnement bi jëmam moo koy soppi. Waaye nag origine fitra bi mu yoroon, fitra cosaanu fitra bi mu yoroon, fitra bu set la woon boo xam ne na ruum ne meloon na. Léegi nag comme tegal na ko suñu borom, tegal ko aw yoon ne ko yoon wi ngay jaaraat pour mën a dellu si waat fitra boobu yi ca sel cellite googu yi, te mooy yoonu diine, mooy jaamu Yàlla, jàng alquran ak lépp lu aj ci suñu borom. Moo tax ruu moom loolu rek moo koy dundal. Léegi rek bàyyi suñu borom day bàyyi doomi aadama bi rek. Léegi doomi aadama mooy xool ñaari yi bu ko ci gën a ñor rek mu dundal ko, bàyyi ba ca des. Te bu mu ci nekk di ko dundal lu baree bari, faw mu lor ko ca des moom. Maanaam ñaar ñëpp mun leen a jox 100%, mënta ne. Waaye comme jox 100% dana jox kenn ko 50%, mënut a jox 100%. Doomi aadama nag léegi nag day dundal, day yittewoo aw yaramam ak lu jëm ci yaramam. Ruuga day dem ba dee, boole ko di defi bàkkaar ba pare. Ruugi nag daa am lu koy rey. Yaram bi comme ni amee lu koy rey, nga xam ne loo mbir boo daa am loo xam ne boo ko lekkee, bu ko sa yaram jërëm du baax. Boo lekkoon lu am poson doo ko nettaleeti. Ruugi tamit noonu la amee lu koy rey, muy ay mooy Yàlla ak ay bakkaar ak lépp loo xam ne daa juyoog Maanaam daa kii. Léegi nag bi loolu amee, alquran jàngale ko, tasawuf dañoo ñëw, waa tasawuf dañoo ñëw daal ne ah, comme noonu la demee, maanaam ci talxiis, comme noonu la demee daal. Te it maanaam ndam li gën a rëy mooy fexe ba ruuga delluwaat ca fitra ba mu nekkee woon. Bu ko defee nag doomu aadama mën a janloog ay leeri boromam tabaaraka wa taala, doomu aadama mën a xam boromam dëgg-dëgg yi xam, doomu aadama mën a delluwaat. Moo tax waa tasawuf théorie yi ñi théorie, maanaam ku ci bokkut ci jàngoo ko, maanaam pour nga alko ca daa yomb lool. Moo tax ñu bari ci ñi tasawuf, ñi ci bari fi mu ne ñàkk koo xam donc la, ñàkk koo xam, dañ ko jàngut, maanaam dañ ko jàngut dëgg dëgg tasawuf dañ ko jàngut, ñàkk koo xam donc. Saaxib ba léeg-léeg li tax mu al ashxaas, maanaam ay mustalahaat yu nekk ci tasawuf yu mu réere. Moo tax maa ngi ixaala sufiyanke yi, képp koo xam ne terme yi waa tasawuf di jëfandikoo léegi-léegi da lay jaaxal, maa ngi lay ixaala ci téere yi may waaj a tudd, mooy Lataif al I'lam bu Alqaashani fi ishaarati ahli al ilham, Kamal Alqaashani moo ko taalif, Mu'jam mustalahaati suufiya Alqaashani moo ko taalif, ak yu mel noonu. Xushayri junj na ci aslëf ci ar risala, tuuti la ci junj. D'accord. Moo tax léegi-léeg ñu naan la maanaam xam, léegi-léeg nga gis ñu naan la alimaamul Junayd nee na xam yàlla dëgg mooy doomi aadama daal di judduwaat. Judduwaat googu lam ca nama mooy nga delluwaat ci alfitratul asliya alxaalisa, mooy ne ruuga meloon njëkk muy tilim. Waa tasawuf nag ba ñu ñëwee daan ne ah, te loolu nag ñu gis ne alxuraan moo lu koy firnde ci alxuraan am, ah, bokk na ci lañ firnde mooy an taabuda allaha ka annaka taraah. Loolu bokk, loolu tasawuf lay firndeel. Moo tax yonent bi salaam ñaar bi ko Jibril laaje ci xadis bu gudd boobu, xadis Umar ibn Xataab, loo wax na ko lislaam day mooy nga julli, al islam ponk lislaam day juróom la, mooy nga julli, woor, wax ñaari bari seede, wax juróom comme ni ñu ko xamee. Ni ko al iman mooy gëm yàlla, gëm malaaka yi, ni ko Sëriñ Tuubaa di téere, imaanukum bi rusuli, imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu kii nu ko suñu borom di waxee, nu ko Sëriñ Tuubaa di waxee sax, an tuminu billahi wal malaika wa kutubihi hadi salikin wa salika wa yawmihi al axiri wa rusulil kiram wal qadari alladi yajuudu bil maram. Waaye ba mu ko laajee nag lan mooy ixsaan, mooy ak rafetal, Yonent bi alayhi salaam ne ko mooy ngay jaamu suñu borom ba mel ne yaa koy gis. Moo tax Sëriñ Tuubaa boo xool ci téere mi yi nga xam ne day jàngale ñetti xeeti matière yépp, bu ñëwee ci tasawuf daanaka bunt daanaka wax waxin woowu la koy ubbee, mooy nga jaamu suñu borom ba mel ne yaa ko moom ci tasawuf si xaar ni ko noonu tasawuf si baan ak ci téere yeneen téere bi. Ñu gisaat ci alxuraan it luy junj théorie yu mel noonu, théorie yi du waa tasawuf dañ ko théorie rek, waaye dañoo gis ci alxuraan lu koy junj. Ah, gis qad aflaha man zakkaaha wa yuzakkihim ak yu mel noonu. Beneen bi mooy ci xadis ba bëri ci lool. Xadis ak buñ xoolee ci alxuraan xadis, ñu gis ne maanaam doomi aadama ci jëmmam mu am na lu mu war a dund loo xam ne bu ko dundee da koy indil yeneen résultat, mu xam borom taala geneen xam gu bokkut ak xamuk xam nii rek. Te loolu mooy tasawuf. Loolu biñ ko gëstoo ñu gis ne yonent bi alayhi salaam ci xadis muslim, yonent bi alayhi salaam, mbokk yi tàppate leen live bi, daa mel 10 minutes lañ ma may de, man dañ may gars yi dañ may signaler rek c'est signalé live bi kay waaw.
Live yëpp lay am mooy rek.
Waa yéen ñi suuf tàppate leen live bi bokk. Live waroon naa ay romb 14 000 k yi de. Ñu tàppate live muy yëg tañ partagé ko.
Maanaam mooy restreinte yi ci TikTok bi, restreinte yi ñëpp lañ koy envoyé.
Léegi man ban laa war a bës bu ma ko envoyé actuel? Daf ma ko envoyé nii, bu xonq bi laa war a bës wala?
Contestation ngay bës, après nga bës ci kaw.
D'accord. Léegi nag waa tasawuf, yonent bi alayhi salaam daal di jàngal saxaaba yi ci ne am na melokaan woo xam ne bu ngeen ko meloon, malaaka yi dañ leen fekk ci seen biir lal di leen jox loxo. Loolu borom sax ci lañ sukkandiku kon nit ku dul ab yonent, koo xam ne du ab yonent, nit ku baax la nii rek, wala nit rek, nit simple nii, mën naa gisanteeg ab malaaka di wax ak moom muy wax. Mooy xadis yi nga xam ne ci Muslim yi di alayhi salaam wax ne bu ngeen doon am na noo xam ne bu ngeen ko meloon fi ñu firi ne kon am na beneen melokaan wu fi nekkaat. Ñaareel bi ci xadis Imran ibn Xusayn, maanaam nga xam ne wér na comme ni ko Ibn Asakir rotalee ci taarixu Damashq ak Suyuti ci Tanwirul Xarak ak Ibn Ilm Asbahaani ak ñeneen ak ñeneen.
Imran Xuseyn, malaaka yi dañ ko doon fekk, ab saxaaba la boo xam ne malaaka yi ginnaaw Yonent bi salaam dañ ko doon fekk biir néegam di ko nuyu, di toog di waxtaan ak moom. Xam nga loolu martaba la, te Imran Xuseyn du ab yonent, ab saxaaba la. Yéen a may dégg, mbokk yi?
Waa, ñoo ngi lay dégg, waa.
D'accord. Loolu Imran ibn Xuseyn, malaaka yi dañ ko daan fekk biir néegam di ko nuyu, di waxtaan ak moom, def ci moom ab diir daal di dem. Fekk boobu Imran ibn Xuseyn dafa amoon ab taab, feebar boo xam ne fajuwut, maanaam sax faju na, waaye daa wakkiiru ci suñu borom tabaraka taala ba jëlut xol bi daal koy aj ci len mbir mu nekk, da koy jàppee ab sabab rek, waaye xol ba ajuwu ca. Waaye ba mu jékki-jékki ba yëfi tar, mu jël xol bi daal di koy aj. Am na ñoo xam ne noonu lañ koy firee, mooy bi mu jékki-jékki daal di faju, mooy lakk moom nga xam ne dañ ko daan lakk seen yaram ngir faju ci, ma gisatul malaaka yi. Waaye ba mu ko bàyyiwaatee, daal di jëlaat ab xolam daal di koy aj ci borom taala, daal di wéeru, malaaka yi dellusiwaat. Firnde ne ko ndekete yoo dafa am ay melokaan yoo xam ne ndekete am na lu fi nekk. Yooyu yëpp day junj tasawuf ak martaba yi nga xam ne waa tasawuf dañ koy junj ci ne doomi aadama bu defee li ñu tuddee riyaada, loolu suñu borom junj wattaqullahu yuallimukumullah, loolu xadis yooyu moo koy firi. Kon tasawuf lii moo tax ma judd, dama doon leeral ci ne tasawuf lii moo tax ma judd. Ñoom théorie bii lii lañ bëggoon a jàllale. Mooy dëgg la, li ñu tuddee ponk ngëm jàll na, ponk lislaam, waaye nag xeex ak sa bakkan, bépp jikko ju bon nga fexe ba génn ko ci sa bakkan, bépp li ñu tuddee ak taxalli wa taxalli, ni ko Sëriñ Tuubaa di taabiree ci Munawwiru Sudur ak ci yu bari. Sëriñ Tuubaa moom taabir boobu lay faral di jëfandikoo, ak taxalli wa taxalli. Taxalli mooy jikko yi nga xam ne suñu borom da koo, maanaam bakkan da koo amee, muy ay feebari xol, ni ko Sëriñ Tuubaa di limee ci Masaalikul Jinaan, ay feebari xol, ay rasail, ay xeeti kii, ay soxor yu mel noonu nga xam ne da koy dindi. Ak taxalli nag mooy melokaan ya contre melokaan yooyu nga daa koy fas yéene melowoo. Lii rek mooy tasawuf. Lii nag du lu sosu de, maa nga tàmbale ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam baatu tasawuf ci jëmmam moo amutoon, maanaam baat bi moo amutoon ci jamono Yonent bi alayhi salaam. Waaye jëmmi tasawuf moom, jëmmi méthode bi amoon na jëmmi, ndax saxaaba yi daan nañ ko dund. Bu dee tasawuf, waaye nag doo ñëw daan ne ma nangam, maanaam boo ma laajee bu dee salafi bi, boo ma laajee dama laaj ma ay ajza ci tasawuf. Tasawuf boo ñëwee xaaji tasawuf loo ci laal rek mën na la wax ne fii jamonoy saxaaba yi nii la fa demee woon. Kon loolu du lu sosu. Lan moo sosu baat bi? Ñu adiya salafiyya nag daa bokk ci seen biir. Ñoom bu ñu ñëwee dañ naan la waaw, comme ni ñu déggee Ngor si Sall wax ne Yonent bi alayhi salaam musta jëfandikoo baatu suufiya wala baatu tasawuf, ba pare daan ne alhamdulillah. Loolu mooy ak réer, loolu mooy ak réer. Yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko ci vidéo bi mu wax ne alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta jëfandikoo baatu tasawuf. Loolu nag lañ ciy tontu mooy maanaam kuréel yi ñëwaat ginnaaw Yonent bi alayhi salaam yëpp te jullit ñëpp maa ko nangu ko, ba ci adiya salafiyya nangu ko, reconnaître ko. Kuréel bu ci nekk mooy kuréelu ahlu sunna wal jamaa. Bu dee kuréel yi nekk ci biir mooy kuréel bi ñu tuddee almalikiya ak kuréel bi ñu tuddee ak shafiiya ak xanaabila. Jëmmi turu kuréel yooyu daa amutoon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mënu caa am teg ci. Waaye particulièrement ahlu sunna jamaa, ahlu sunna, baatu ahlu sunna amutoon ci jamono Yonent bi alayhi salaam. Benn Bachir leer na ci benn vidéo bu am solo. Baatu ahlu sunna musta am, Yonent bi alayhi salaam musta prononcé ahlu sunnati wal jamaa. Baat bi Yonent bi alayhi salaam dund na ba génn ba wuy ji Borom azza wa jal, baat bi kenn mësu koo dégg. Saxaaba yi ñëwi dund ba ci ñu mujj ci ñoom, baat bi kenn mësu koo dégg. Li gën a siiw nee nañ ci jamonoy Muhammad ibn Sirin la baat bi sosu. Jamonoy Muhammad ibn Sirin la baat bi sosu, ci deuxième siècle la sotu. Waaye baat bi moom xamee si ko woon. Bu fekkee ni am manhaj bu tur wa sosoo, manhaj bu tur wa sosoo day tekkee ne idéologie bi daa sosu. Kon bay boo nga gaaw génn ci diine yi, ndax ahli sunna gii tur bi daa sosu ginnaaw Yonent bi alayhi salaam lañ ko sos. Asar yañ cey jéem a indi, asar yañ cey jéem a indi di jéem a saxal ne jamono Yonent bi alayhi salaam ahli sunna amoon na, wala jamonoy saxaaba yi dañ koy bokk na ci ñañ koy bokk na ci yañ koy delloo mooy ci asar bu ñu askanale Abdullah ibn Abbas. Loolu benn Basir leeral na ko. Asar boobu nag ñu bëri ñoom duñ dellu sax ci asl ba, dañuy dellu ci Ibn Kathir. Waaye aslu ba nga xam ne mooy usul i'tiqaadi ahli sunna bu al imaamu Lalaka'i wala al ibana bu Ibnu Batta, suñ téere yooyu mafia boobu, duñ ca dem. Loolu mooy firndeel ni daanaka buñ gisee leen arrange sax mën nañoo bañ a taxaw sax ci di ko gëstu.
Fekk foofu maanaam origine asar bi foofu la, maanaam origine asar bi mu àndee sanad bi foofu nga koy fekk. Waaye asar bi moom ñoom daa nekk ci Ibnu Kathir lañ koy jëlee, te Ibnu Kathir ba àgg danaan qaalahu Ibnu Abbas, amul sanad, te lu amul sanad wérut, te yooyu dañ koy def, liñ koy def dafa bari. Ñaare bi benn boo demee ci fa sanad ba nekk nag muy usul i'tiqaad, foofu moom la fa nekk ci illa, sanad bi rek li ci nekk ci illa mën na ñeenti ragg-ragg. Kon musta wér. Comme loolu wérut nag, kon yow comme tur tasawuf daa sosu tur tasawuf, te nag li wér, te it li wér ginnaaw bi ma gëstoo li wér, li Ibn Khaldun lënkal ci téere bi tudd Shifaa'u Saa'il fi Tahdhib al Masaa'il, lënkal ko ci muqaddimaam boobu, muqaddima Khaldun boobu di diwaanu mubtada wal xabar, al-Qushayri lënkal ko, mooy ne turu tasawuf moom ñëpp dëppoo nañ ci ne ci deuxième siècle. Ibnu Taymiyya rahimahullah nee na xamoon nañ ko ci jamono taabiina yi. Ibnu Taymiya wax na loolu ci Majmuul Fatawa, nee na Basara yow ci lañ ko xamee. Nee na jaamu ko te tasawuf, tur tasawuf bi muy sosu ca jaamu ko borom bi, jaamu ko yàlla yi nekkoon Basara, ci ñooñu lañ déggee baat bi. Loolu Ibnu Taymiya wax na ko ci Majmuul Fatawa ne tasawuf bi muy sosu ci ay jaamu ko yàlla yu ñu xam la soso, ci ñooñu lañ déggee baat bi. Te ñooñu ci deuxième siècle, ci njëlbéenu deuxième siècle la ñuy dellu. Buñ sukkandikoo ci li Ibn Khaldun lënkal ci Shifaa'u Saa'il, alimaamu Shaatibi lënkal ko ci at tahdib boobu nga xam ne moom la Ibn Khaldun doon taqib, al-Qushayri lënkal ko, mooy ne moom moo fi jiitu baatu ahlu sunna moom. Buñ sukkandikoo ci seen wax nag, mooy moo fi jiitu sax baatu ahlu sunna asl. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax foofu li ma fa bëggoon leer rek mooy kon tasawuf moom amoon na jamono yu alayhi salaam, méthode bi ak théorie yi ñu yor ba ci li ñuy tuddee waxdatul wujud. Waxdatul wujud bi nga xam ne yàgg naa leer ne am na waxdatul wujud bu baax boo xam ne jullit ñëpp dañ ko war a gëm. Ñenn ñi di ko taabiree waxdatu shuhud, ñenn ñi di ko tuddee waxdatul wujud, waaye nag bu baax bi la, maanaam bi nga xam ne jullit ñi dañ ko war a gëm mooy lépp yàlla la, maanaam lépp lu am ak existence am daa dépendre ci amuk suñu borom bi tabaraka taala. Nga xam ne am lépp lu dul yàlla amam nga amuk majaasi la, gannaaw amuk majaasi la rek, gannaaw amuk majaasi la rek, maanaam am guñ ko aal nii nga xam daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, am nekk fa woon jékki-jékki mu daal di exister comme mbindee fi ni ñu fi demee. Kon loolu wax dëgg yàlla ñooñu ci te am nga moomuñ ko, daa dépendre ci amuk suñu borom. Bu ko neexoon bo jëmmi jamono ñoom ñëpp dañuy daal di jeex. Kon li ñu tuddee al wujudul xaqiqi suñu borom dong ko am, suñu borom dong moo existé. Kon moo existé bi maana al wujudul xaqiqi, tekki wut na leneen existé na. Waaye bu ñu waxee loolu rek, buñ nee leneen existé wut, mooy leneen existé wut wujudan xaqiqiyan. Noonu ko al imam al Ghazali di faram-fàccee, ci faram-fàccee na ko ci bërëb yu bari, waaye bi ma gën a jege ci sharh al maqsadul asna fi sharhi asmaa al husna leer na ci lu am solo. Kon théorie yi ma nga fa woon, kon tur wi moo sosu, tur yi moo sosu. Moo tax képp ku la bëgg a wax ne li nga wax ni amutoon jamono islam biddaa la ngir na tur wi ci xamee su ko woon, kooku moom bàyyi ko mu àggal rek nga laaj ko turu ahlu sunna moom fan la ko xam. Yii nga xam ne Maliki ak Shafii yi nga xam ne sax daanaka lu mu bon bon rek na ko fan, maanaam fan lañ ko xamee jamono yu islam, kenn musu koo xam. Ñaareel bi, xam-xam yi nga xam ne daal ginnaaw Yonent bi alayhi salaam, ay xam-xamu xadis rek ak ni ñu ko istilaaxee, xam-xam xadis bu nekk ñu am nu tudd. Loolu saxaaba yi ci jëm bëri ñoo xam ne buñ dekkuwaatoon boo leen ko waxee dañ naan loolu mooy lan, te yow yaa ngi ko xam. Loolu ay tappale baaxut. Kon loolu leer na. Loolu moo tax Abu Nu'aym al Asbahani nga xam ne kenn la ci borom xam-xam xadis yi, ci téere daa taalif ab téere boo xam ne ci biographie Sufyaan kii la ko taalif. Kooku nag kooyal kenn la ci kooyal ahlul xadis, muy Abi Nu'aym Asbahani. Ñi njëkk a bind ilmul xadis, tadwin ko, bind ko ba nit ba ñu mën cee jot, ba adiyaa salafiyya tey mën cee jot di ko jàng, donte lañ ci xam nag bëriwut, ñenn ñi ëpp ci ñoom lañ ci xam bëriwut. Ña ci njëkk a bind, troisième personne ba mooy Abu Nu'aym Asbahani. Moo tax foofu la muy weddi mooy ñoom wax gi ñu wax ne Sufiyanke yi dañoo négliger ilmul xadis. Mor Kébé sax wax na ko ci benn dégg daal ne Sufiyanke yi ci moom xamuñu xadis. Moo tax doo xool ci Sufiyanke ba gis ci benn muhaddis doo ci gis ab Sufiyanke. Loolu laa shakk ne du waxi dëgg moom. Li wér biñ gëstoo, li wér te wér mooy ñi ëpp ci ahli xadis sax ay Sufiyanke lañ. Xaakim Sufiyanke la, te loolu ko ko weddi dellul ci al mustadrak. Xaafid ibn Xajar fiihi tasawuf, Nawawi fiihi tasawuf, Abi Nu'aym Asbahani moom kooyal Sufiyanke la moom, Suyuti kooyal Sufiyanke la. Al imam Ibnu Salah kooyal Sufiyanke la moom, al imaamu Saxaawi noonu yi.
Waaye jël rek alimaamu Suyuti mi nga xam ne téere bi mu taalif tuddee ko Tadribu Raawi, bokkoon na ci muqarraraat yi ñu doon jàngale ca jaamia islami ci Arabie Saoudite, ñi ñuy jàngale, te kooku ab sufiyanke la, ñiy jàngale ay muqarraraatam ci ilmul xadis. Waaye ñooñ mooy ñi nga mën a xam. Waaye Abdul Qahir ibn Tahir ibn Baghdadi nga xam ne muhaddis la, donte dañ ko gën a xamee ci wàllu ko aqida, kooku sufiyanke la woon te muhaddis la woon. Ñaareel bi, dellu rek ci Tadkiratul Xuffaaz, Tadkiratul Xuffaaz boo alimaamu Zahabi, lam fa lim ci muhaddisuuna yoo xam ne ay sufiyanke lañ, kenn xamu nu mu toll. Abi Ali Naysaburi, kenn xamu nuy toll, ba ci ñëm ca mujjee lim sax Ibnu Tahir. Léegi loolu moom benn lu fi jaaroon la rek. Moo tax Abi Nuaym ci Xilyatul Awliya laa bëggoon a wax ne Abi Nuaym ci Xilyatul Awliya, téere bi moom Abi Nuaym da koo taalif spécial pour biographie sufiyanke yi, tarjumal ci ñi nga xam ne ñooy nit. Moo tax téere da ko tuddee Xilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, moom la noonu la tuddee téere bi. Abu Nuaym Asbahani mi ngi faatu 430, moom ci 430 la faatu, moom yàgg na lool, xaw naa yàgg bokk, 430 la faatu. Mais Abi Nuaym bi muy tàmbale, maanaam bi muy tarjumal sufiyanke yi, lan la wax ci njëlbeen gi? Lan la wax bi mu waxee ba àggal ba def muqaddimam? Daa wax ne: wa dalika lima balagaka min basti lisaanina wa lisaani ahli alfiqhi wal athar fi kulli alqitri wal amsaar fi almuntasibina ilayhim min alfasaqati alfujjar. Gis nga, min alfasaqati alfujjar wal mabaaxiya wala wal mubaaxiya wal xululiya al kuffaar. Bi muy wax loolu nag, ci la wax ne: id li aslaafina fi tasawufi al ilmu al manshur wa siitu wa dikru al mashhur. Nee na sunu magi tasawuf yi, Abi Nuaym kañ la doon dund, mbokk yi? Ma nga doon dund ca quatrième siècle la doon dund, 430 la faatu, 430 la faatu moom Abi Nuaym. Waaye li ma ñor mooy Abu Nuaym nee na ci 430 la faatu. Ci borom xam njëkk yi, ñett ñii ñi ma wax léegi, ñi tadwin ilmi xadis ci liñ mën a xam, tadwin ko, bind ko ci façon bi ba xeet yépp, xeet l'islam yépp di ca dellu ba di cay sukkandiku seen jaamu Yàlla, troisième personne ba Abi Nuaym la. Loolu Xaafid Ibn Xajar bi muy lim ñi biir ci ilmi xadis ci Nuzhatu Nazar fi tawdixi nuxbatil fikr, boo tuddee Arraama Hurmuzi, tudd Alxaakim, Abi Nuaym la cay teg al-Asbahaani. Kon kooku léegi nag bi muy lim kim njëkk a tudd ne sufiyanke bi mu njëkk a tudd ne mooy sufiyanke bu mag bi mooy kan? Abu Bakr ni Siddiq. Alxulafa al arbaa la tàmbalee. Bi Abu Bakr la njëkk a tudd ci téere bi, dellu leen ci Xilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya. Loolu moo tax Muhammad Ahmed Lo bi mu gisee ne munu maanaam munu ko, bëgg na koo jam te munu koo jam, te xam na ni kii te jàppul ne ab sufiyanke la, te xam na ni kii moom ci ñi gën a màgg ci ahlu xadis la bokk, muy Abi Nuaym mi, te gis na mu taalif ab téere ci biographie sufiyanke yi ba pare lam ci tudd daanaka saxaaba yi ñu xam ñëpp da leen caa tudd, te Abubakar la tàmbalee, da ko doon cokkaas naan Abi Nuaym day comme ni ñu ko xamee rek, moom de nag noonu la ko waxe ci téereem bi tudd Jinaayatu ilul Fasil. Waaye boo xoolee Abi Nuaym ca ña fi la ko Abu Bakr Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talha ibn Ubaydillah, Zubayr ibn Awwam, Saïd ibn Abi Waqas, Saïd ibn Zayd, Abdurahman ibn Awf, Abu Ubayda ibn Jarrah, mooy ñiy tuddee al ashr basri bi, fukki ñi nga xam ne ñoom dañ leen a bëggalee aljanna. Usman ibn Maz'un, Mus'ab ibn Umayr, Abdullah ibn Jahsh, Amir ibn Fuhayra, Aasim ibn Thabit, Jaafar, maanaam ñoom saxaaba yëpp di leen tudd ne ñii ñooy première catégorie ci sufiyanke yi. Noonu la ko Abi Nuaym tudd saxaaba yi. Boo ñëwee ci volume 2 bi, noonu la ko toppee. Kon loolu fi ñu leen kon manhaj bi du manhaj bu soso, du manhaj bu soso. Biir tasawuf nag am na ay pratique yoo xam ne loola bida xasana lañ koy tuddee. Loolu nag du tasawuf la engagé, loola jëmmi manhaju ahli sunna la engagé. Xam nga moo tax boo demee ci borom xam-xam lislaam yi, borom xam ahli sunna, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne waa tasawuf ci jëmmam, maanaam nañu taqee ci, maanaam ñenn ci ñoom sax nee nañ ci jëmmam. Moo tax alimaamu Shaatibi ci jëmmam, Shaatibi, xam nga Shaatibi ñoom dañ ciy sukkandikoo. Shaatibi boo demee ci kitaabul muwaafaqaat fi usuli sharia nee na: hum safwatullahi fi lxaliqa. Nee na waa tasawuf ci jëmmam ñoo gën a sell ci li Yàlla bind. Te mbokk yi, kan mooy Shaatibi? Shaatibi mooy borom xam boobu nga xam ne dafa tar lool, tàng lool.
Ci buntu bidaa, ba taalif kitaabul i'tisaam, ba loolu waral wahabi yi bëri daal di allié wu ci moom, jàpp ne ci ñoom la bokk, daal koy akkimoo. Moo tax Saalih Fawzaan ci téereem bi tudd Aqidatu Tawxid wa maa yudaadduha day wax ne ku bëgg xam bidaa dëgg daal, dama nga jàngi al i'tisaam. Ñoom ñëpp dañuy sukkandiku. Daanaka wahabi boo gis xam na al i'tisaam, mën na ko bañ jàng ci waaye da koy xam nii. Xam ñoom dañoo dëgg fi boo fekkee ne dañoo yëgatoon ne Shaatibi ci jëmam ashari la, mooy liñ bëgg, li ma bëgg a leeral ci kanam. Moo tax ñenn ci ñoom bañ ñëwee ba xam ne Shaatibi ashari la, dañ ko takfiir ci jëmmam, ànd ak lam ne am na, ànd ak lañ jàpp ne moom leen liggéeyal ci buntu bidaa. Shaatibi moom moo waxaat ne Sufyaan kay ñëw sell ci li Yàlla bind. Shaatibi moomu ci téere bi tudd al i'tisaam, ci téere bi tudd al i'tisaam, téere boobu ubbi na ca buntu boo xam ne waa tasawuf la ko jagleel. Indi na ca, maanaam wax na ca ne dama fas yéene indi 40 asar yoo xam ne day jóge ci waa tasawuf, liy firndeel ne ñoo gën a jàpp ci sunna, ñoo gën a maanaam sunna moom ñoo ci gën a ngoy ñépp. Noonu la ko Shaatibi waxee ci kitaabul i'tisaam, al i'tisaam. Noonu la ko alimamu Shaatibi waxee. Shaatibi moo sedd loolu ci waa tasawuf. Ibnu Taymiya mi nga xam ne moom ci ñi ci mooy koy la gën a mag, mooy al qutub al akbar indahum, moom li mu wax ci waa tasawuf, kenn mënu koo takk. Doy na rek nga ni nee na ñoom ay maanaam da mutasawifoon yi darajay siddiqoon yi la ñu yor. Dégg nga, darajay siddiqoon yi la ñu yor. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, wax na ko ci Alfurqaan. Mu ne ñoom ci seen jëm mutasawifoon jëmee ñooy sang waa jamono, te ñem cité ne ñooy sang waa jamono ñëpp. Saaxibu taqdis borom Muhammad Ahmad Lool nee na ay pas-pasi xulul ak ittihaad ak yu bon yooyu lañ yor, wal iyaasu billah. Ibnu Taymiya waxaat na ci al asbahaniya, nee na ñoo gën a sell, ñoo gën a sell, maanaam ñoo gën ci xeet wi, ñoom waa tasawuf ñooñu. Ibnu Taymiya waxaat na ci kitaabul istiqaama, al istiqaama, nee na ñooy sangi waa jamono sax far, ñooy sangi waa jamono. Ibnu Taymiya tagg na al imaamul Ghazali ci al asbahani tagg yi rafet, ñooy sangi waa jamono, lu ne seet na ko ci ñoom. Ibnu Taymiya ci Majmu' al Fatawa nee na fi ñu àggoon ci jaam borom bi tabaaraka taala moo taxoon ñu daan am ay sataxaat ba ku ci daanu leer rek la ngay wax sariya du la ko toppe. Ibnul Qayyim ñëw ci Madaarij Saalikiin, Ibnul Qayyim ñëw Madaarij Saalikiin daal di yokk ci xar mi karaw moom, daa ne waa tasawuf maanaam ak jaamu Yàlla bu doon am soow, ñoom ñoo jàpp ca dax ga, daana ñoom ñoo jàpp ca dax ga. Boo demee ci téere bi tudd Miftaaxu Daari Saada, déedéet, Tariqul Hijrati wa Baabu Saadatayni, moom Ibnul Qayyim wax ne waa tasawuf ci jëmmam terme yi ñu yor, bu ci sa niveau àggul rek na nga ca maanu, xamal ne yow ci sama jëmm yaa mënta dégg rek, waaye boo ca déggul rek bul ci atte kenn, ndax ñoom ci mishkaatu nubuwa la ñuy tibbee. Lii Ibnul Qayyim ñaareelu kooy ci ñaareelu kooy adiya salafiya yi, ci seen ñaareelu kooy loolu moo ko seede ci Tariqul Hijratayni wa Baabu Saadatayni. Ba mu ko waxee pare sax daa jàng bayit boobu: ida lam tastati shay'an fa da'uhu wa jaawizhu ila ma tastatiu. Léegi nag loolu moom leer na. Kon tasawuf moom ak tasawuf moom leer na. Léegi dama doon leeral rek base yi laa doon leeral ci ne fii la kii. Boo demee ci al-Baghdadi, man maa ngi woon ci tomb mujj bi ma doon bëggoon a daanale foofu, mooy wax ne ñoom moom waxuma la bokk ci ahli sunna, waaye ñooy daxu ahli sunna, te loolu borom xam ñoo ko wax. Al-Baghdadi ci jëmmam bi mu leeree kuréel bi daa yëpp adiya salafiyya ca kuréel 70 kuréel yooyu ci lafz bu wér, ci kuréel yi nga xam ne dañoo am inxiraaf, ci lafz Abu Hurayra bi ca la leen boole, ca mubtadi yi la leen boole. Bi muy lii kuréel sunna yi, sixième catégorie nee na mooy al mutasawifa. Al Isfarayini ci at tafsir nee na waa ahli sunna, bi muy lim ahli sunna, kuréel ahli sunna yi, xam nga ahli sunna ay catégorie lañ, dégg nga. Kuréel ahli sunna yi maanaam bokk na ci li nga xam ne ahli sunna moom lañ rawee mu'tazila yi, moom lañ féetee kaw mu'tazila yi ak rafida yi, mooy ahli sunna rek ñoo am waa tasawuf. Maanaam ahli sunna rek ñoo am catégorie bokk ci moom ci waa tasawuf, mu'tazila yi amuñ ko, di ko ndamoo, di wax ne loolu ndam la ci ahli sunna. Kon wax dëgg Yàlla loolu mu leer na. Léegi nag tasawuf mooy loolu. Tasawuf kon léppam maanaam manhaj bi léppam dafa jëm ci lu ñu tuddee as-suluk, mooy comportement.
Nit ki ni mu war a jaamu boromam ak ni mu ko war a sellalee. Mooy rek tënk-tënk bi rek mooy Masaalikul Jinaan. Exemple Masaalikul Jinaan, boo ci àggee ci Sëriñ Tuubaa da ko taalif spécial pour tasawuf. La ca nekk nga xam ne lépp boo xoolee li ci nekk ay théorie bariwut, maanaam li ci nekk lu ñuy wax nii rek gëm ko nii rek bàyyi noonu déet bariwut. Maanaam la ci ëpp 80% ya lu naan la defal la def, nga xam da nga koy def nii di ko pratiquer. Tasawuf nag moom loolu la, loolu mooy tasawuf mbokk yi, nga xam ne manhaj la boo xam ne dañ koo fondé ci li ñuy tuddee suluk, dañ ko tasis ci comportement, ni ngay suluk, ni ngay mel ba mën a dellu ca li ñu tuddee la ma tàmbale woon. Boo gisee muqaddima ma xaw ca yàgg, lii laa bëggoon a leeral, ni nga war a mel ba mën a dellu ca al fitratu al asliya, delluwaat daal di ñibbiwaat fa nga jóge woon. Noo tax li ñuy tuddee shu'ara al xadaas yi ba ñi nga xam ne waykat yi nga xam ne ñoom la ñuy wax shu'ara al xadaas yi, ni ñuy waye da ngay gis ne lu ci bëri dañ ko sàcc, dañ ko inspiré woo ci méthode waa tasawuf, méthode waa tasawuf. Boo xoolee ci bëri na ci amiru shu'ara seen ñoo xas yoo xam ne yi ñuy wax nii ci bëree bëri dañ koo sàcc, foofu lañ ko sàcc. Léegi nag mu des nag beneen mbir mi nga xam ne nag mooy ak ashariya. La mooy ashariya? Bala ma cee dugg damay njëkk a leeral bépp sufiyank ashari nga, bépp sufiyank bu jub kocc nag laa wax, boo xam ne yaa nga ca yoon wa, ashari nga. Waaye du caa gi ne bépp ashari sufiyank nga. Maanaam boo nekkee ab sufiyank day nekk laazim nga nekk ashari, waaye nag du caa gi ne boo nekkee ashari force da ngay nekk sufiyank. Moo tax bëri na ci borom xam xeet bi ñoo xam ne ay ashari lañ, waaye duñu ay sufiyank, maanaam wala boog kenn xamul ci ñoom lu lay firndeel ak sufiyank. Loolu jar bàyyi xel la. Léegi nag comme manhaj su tasawuf bi leeral naa la ko, dafa tënku ci comportement, ni nga war a jaamu sa borom, sellal sa bakkan. Manhaju ashari nag jàppal ne moom du pratique moom, maanaam gëm-gëm la, pas-pas, li ñu tuddee al aqida. Moom wàll gi muy liggéey mooy wàllu gëm-gëm ak théorie. Man maa tuddee théorie, waaye gëm-gëm laa bëgg a wax, gëm-gëm, maanaam li ñu tuddee aqida. Suñ borom bi tabaraka wa taala, suñ borom bi tabaraka wa taala bi ci alquran ak sunna, suñ borom da caa jëfandikoo ay texte, suñ borom da caa jëfandikoo ay texte yoo xam ne borom yépp dañuy wax ne zahir bi la muy nuru mooy ne suñ borom la muy nuru, boo ko xool ci zahir bi, maanaam day mel ni suñ borom jëmmi doomi day daa mel ni ku yor jëmmi doomi aadama ci zahir bi nag lay nuru. Waxuñ ne suñ borom azza wa jalla moom moo ñu wax ñu jàppe ko loolu la, déedéet. Maanaam zahir bi boo ko gisee, li ñu tuddee zahir ci kaw, zahir mooy texte bi boo ko xoolee nii satxiyan ci kaw, maanaa ba mu lay jox la ma tuddee zahir. Loolu boo ko xoolee day yuuxibu tasbih. Loolu nag déggoon naa Asan bi Mansour naan loolu ko yonent bi alayhi salaam nga tuumaal, waaye na da xamul li mu wax. Loolu xamul ne ahlu sunna ci moom ñoo koy wax. Ahlu sunna ci moom ñooy jëfandikoo yuuximu tashbih. Bokk na ci ñu ko jëfandikoo al imaamul Baghdadi ci téere bi tudde al jaami. Li mbokk yi yónnee waat nañ ma affaire bi de tappate leen ci téere bi tudde al jaami li axlaaqi raawi wa adabi saami, moom di ko noonu la ko jëfandikoo. Bokk na ñu ko jëfandikoo al imaam Ibn Xaldun ci diiwaanul mubtada'i wal xabar. Bokk na ñu ko jëfandikoo al imaam Ibn Xajar ci Fathul Baari, pour xamal leen la loola ci jëmmam. Bu fekkee ne mooy tuumaal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ahlu sunna ci jëmmam ñooy tuumaal ñii may wax yëpp dañ koy jëfandikoo. Ah, yuhimu tashbih kay ñoom ñoo koy jëfandikoo, ñoom ñoo ne zawahiru hadihi nusus al mutashabihat yuhimu tashbih. Loolu kay lu jar bàyyi xel. Kii yaay booy, yaay booy, yaay booy, yaay booy, bul métti Asan. Asan ci kër gi la bokk. Asan yaay kii, yaay booy, dindi ko, dama la ko ñaan rek. Soxna muslimaatu.
Ñu waxaale leen ngeen tappate live bi, live bi tappate leen ko waay. 48K, loolu tuuti na trop ci 20 heures ba léegi. Ñu tappate live bi waay, sëñ Xaadim, bisimilah.
Yaay booy, yaay booy, xam naa sax moom live bi 20 minutes la waroon doon sax, waaye man maa amu appétit pour leer laale li may kii. Yaay booy, waaw kay, jërëjëf, barakallahu fiik soxna muslimaat, jërëjëf waay. Kooku moom, kooku sérieux nag, kooku moom du saaga moom. Bu doon yeneen njug, bu doon njug bi moom man nga moom ma kii, waaye daa leen di boole ki. D'accord, léegi nag.
Léegi nag comme am na texte yooyu, te texte yooyu mooy lu mel ni arrahmanu ala arshi stawa, te suñu borom moo ko wax. Waaw, minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihat fa amma alladina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah. Xam nga aay yooyu waxaasal yahud lu mel ni loxol Yàlla, boo xoolee mel ni suñu borom daa yoroon loxo nii, bu ñëwaatee fee daan ne, bu ñëwaatee fee ne yow ba yukshafu an saaqin, nga xool ci kaw mel ni suñu borom daa yorob yeel, mi ngi mel ni yaa ngi yaa fi nii, kon yaa ngi def mel ni ci moom yaa ngi defar doomi aadama ji sotteegul, loxo beeg yeel bi moom sotti na. Fa innaka bi a'yunina gi nekk ci alxuraan, nga ni bët ba sotti na. Kullu shay'in haalikun illa wajhahu, nga ni xar kanam gu ñëw na. La ilaha illallah. Yaani bu dee ñaari loxo moom nga benn waxaata yahud yadullahi benn loxo la moom, mufrad la, waaye bu dee ñaari loxo moom li ma xalaqtu bi yadayya, nga ne ñaari loxo yi ñëw na. Nga xam ne yow boo xoolee ci zahir bi moom, yow bu fekkee amu ab xam-xam mën ngaa, bu fekkee amu xam-xam wala amoo ak comprendre, yow moom mën ngaa tashbih suñu borom bi azza wa jalla ba defar doomi aadama ji sotti. Boo ñëwee ci xadiis ñu ne suñu borom azza wa jalla ña kuréel ñi njëkk a dugg sawara, suñu borom day jéggi, day maanaam day joggi sawara ci xadam, nga ne waaw ndëgg baa ngoog, wal iyaazu billahi azza wa jalla. Yu mel noonu laa yooyu nag loolu ñu tuddee li ñu tuddee ay mutashabihaat. Moo tax ku ci bëgg lu gën a leer da ngay dellu ci téere yi ngay dellu moom bëri na moom, waaye ngir simplal ko rek dellul ci at tadkira wala at tadkaar fi afdalil adkaar bu al imaam al Qurtubi bi mu koy kii. Laa yooyu nag bi mu amee xeet wi bor ahli sunna dañu ne déedéet, laay yi comme alquran daa wàcc ci làkku arab, comme alquran dafa wàcc ci làkku arab, inna anzalnahu quranan arabiyan laallakum taqilun, suñu borom wax wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxul aminu ala qalbika litakuna min almunzirina bi lisaanin arabiyyin mubin. Alquran daa wàcc ci làmmiñu arab bu leer, te luxal arabiya am na lu ñu tuddee maanaam majaas ak xaqiqa, loolu luxal arabiya da ko mës a am. Moo tax gaañi bokk na ci pexe yi ñu doon def mooy salafiya yi, wahabi bokk na ci seeni njiit nag, su ma nee seeni njiit la ñoo doon def lii, mooy jéem a dàq ne majaas ak xaqiqa amul ci alquran, majaas ak xaqiqa amul ci alquran, amul ci sunna. Ñenn ñi àgg nañ sax ba ni amul sax ci luxal arabiya. Muhammad Ahmad Lo moom dañu daa amul sax ci alquran, moom ne daa amul ci alquran, amul ci sunna, amul ci luxal arabiya. Moom ab mabaxas la ju ubbi ci jinaayatu tawil fasid, ñoom ci tuumaal ci ay borom xam ne kenn xamu nuy toll, ndax nee na Ibnu Abdul Barr bokk nañ ña koy dàq, te Ibnu Abdul Barr dàq ko, tuumaal na ci ñu bari bari wax dëgg yàlla kulli. Waaye bari ma ci luxawi yu ne moom usuli yu ne yëpp dëppoo nañ ci ne majaas daa sax ci alquran fees ca del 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 del. Loolu mu jër du mawdu bi, waaye dama bëggoon a junj ne luxa arabiya lu mu saxal la ñëpp xam ko, waaye gaa ñi nag nañ xam ne gaa yi dàq nañ loola. Léegi nag bi ahlu sunna xamee ne alquran daa wàcc ci làkki yaaram, mooy ci làkk arab, te làkk arab dafa am lu ñu tuddee xaqiiqa ak majaas. Léegi nag beneen bi ñu ne am na texte yoo xam ne boo ko xoolee xaqi, boo xoolee da ngay xam ni fii majaas ma la suñu borom dam majaas ci ñi ko xamul, xam naa ñëpp xam kii, waaye day am na ñoo xam ne baat yi arab yi mën ko mën comprendre. Maanaam xaqiiqa mooy sens vrai, mooy maana. Comme exemple nga jëfandikoo benn baat te la nga ca jublu moom lañ ci war a jublu directement. Exemple gaynde, te jubloo wax animal bi ñuy tuddee gaynde, kooku xaqiiqa la. Majaas nag mooy nga jëfandikoo baat bi waaye nag ci lu dul sens original bi, ci beneen sens, ngir ne sens bu njëkk ba ak ñaareelu sens bi dañoo am luñ duroo ba tax nga jëfandikoo bii. Exemple boo nee Sëñ Cheikh gaynde Fatma wala Ben Bachir rëy gaynde la de, la chaque Ben Bachir du animal, waaye doomi aadama la, waaye rek dafa am melokaan wu nekk ci animal wu mu duróole, muy ak shajaa, muy ak njàmbaar. Lu may majaas ci ñi nga xam ne xamuñ ko rek baat yooyu may bañ léegi, te loolu maa ngi ci yee borom xam-xam yi nañu moytandiku di jëfandikoo baati arab yu bari yoo xam ne dañuy njortu ne am na ñoo xam ne mën nañ ko bañ a xam, bu donte bu fekkoon ne ñëpp mën nañ koo xam te kenn xamu ko sax day laaj feram fàcc. Léegi nag ahlu sunna ba ñu xamee loolu, ñu gis ci alxuraan lu leen di firndeel ni warees naa mën a taawil. Maanaam am na aay yoo xam ne boo ko gisee doo ko dégg ci zahir ba, waaye da nga koy taawil. Taawil ba nag du noonu ku la neex ko déedéet. Ahlu sunna musuñoo boyal. Bu ma nee ahlu sunna nag jublu ma ci adiya salafi ahlu sunna gi wér gi ahlu sunna moo tax may wax.
Ñoom Ibn Xajar rek ñu mel noona. Boo ko teg Adaisa, beneen kuréel la bu nekk ca wet ga, bokkut ak ahlu sunna. Bu jëfandikoo ahlu sunna rek, jàppal ni mooy coalition boobu nga xam ne moo làmb sufiyanke yaa ngi ci biir, fuqahaa u yaag, quraa u yaag, mujawid, yaani ulama u siyar wa taarix, kenn ku nekk ak domaine ba ngay yëngu, ñu catégorie ñu boole la ca. Léegi nag bi loolu amee, ñu teg ay règle daan naa kon de taawil mën naa am, ndax suñu borom ne azza wa jalla day wax na ni nasullaha fa nasiyahum, dañoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtte leen. Ba suñu borom waxee loolu pare, ñëwaat ci weneen saar daane wa maa kaana rabbuka, ne suñu borom du fàtte. Xam nga fii nee na Yàlla da leen a fàtte, fii bu ñëwaat ne Yàlla du koy fàtte. Nga xam ne kon lii dañ koy taawil. Moo tax ci laaya ji suñu borom dañuy jàngal ne taawil des ko war def, dañoo war a taawil, dañoo war a taawil. Beneen bi, suñu borom mi azza wa jal jàngal ñu ne suñu borom mi ngi fépp, te suñu borom xam nga ñu newul ci bërëb. Yonent bi alayhi salaam ñëw daan ne suñu borom wax na, suñu borom nee na ci xadiisul qudsi yi nga xam ne suñu borom mooy wax, suñu borom nee na yow sama jaam, yowmal xiyaam, suñu borom day wax ne yow sama jaam, damaa feebar te seet si woo ma, te Yàlla du koy feebar. Maanaam buñ ne la ab texte bi wér na, ne la Yàlla mooy wax ne man damaa feebar, automatiquement boo xoolee ci xaqiqatul lafz, maanaam feebar moom gi nga xam, da nga naan suñu borom day feebar, waaye nag da nga koy taawil, da nga koy wiñaar. Man boo gisee ma jëfandikoo baatu wiñaar nag, mooy ñoom daa am lu ñuy bañ, moo tax ma jëfandikoo baatu wiñaar. Ah, xam Asan lay tooñaale Asan, ndax dama ko daan jëfandikoo ci groupe ba, dama naan ko salafu saalih dañ daan wiñaar melokaani suñu borom bi tabaaraka wa taala. Léegi nag loolu rek la. Léegi nag ahlu sunna bi ñu ñëwee daan nag kon léegi nag texte yii moom, bépp texte boo xam ne daa ñëw te zahir bi di ndur ne suñu borom daa nduru mbindeef, texte boobu ñaari position lañ ci taxawee, mooy at tawil wa tafwid. Jeex na. Lan mooy taawil? Taawil mooy sa nga baat bi ci sens bi ñu ko xamee nga jox ko majaas bi, nga firee ko majaas, mooy sarfu lafz an al xaqiqa ila al majaas rek. Taawil xam ne al imam al Ghazali bi mu koy taarif ci Iljaamul Awaam, déedéet, fàtte naa ban téere la, waay yaakaar naa di al Mustasfa la. Al Mustasfa la. Bi mu koy taarif daa wax ni mooy nga fekk ab baat mu am maana, nga fekk baat mu am ñaari maana, nga mën nga jëlee ko ci maana xaqiqa bi yóbbu ko ci beneen maana, loolu mooy taawil. Noonu la ko Ghazali taarife, noonu la ko Ibn Hazm taarife ci Faslul Maqaal wa Ibnu Rushd boog, noonu la ko Ibn Arabi taarife, noonu la ko Ash-Shahrastani taarife ci Al-Milal wa Nihal. Ñoom ñëpp noonu lañ ko taarife. Loolu mooy tawil. Dégg nga, ma ngoog taawil boobu nag ahlu sunna daa teg ay règle, daal ne nag du kum neex nga def ko de. Maanaam bala nga ko def da ngay am dalil. Dalil bi mooy da ngay am loo wóor ne da ngay am dalil bi firndeel ni maanaam ba nga ko bëgg a firee am na ci luxal arabiya. Maanaam luxal arabiya dana jëfandikoo, maanaam dana jëfandikoo baat bii, luxal arabiya nangu na nga jëfandikoo baatu exemple yadu loxo, yadu gi nga xam ne loxo nga koy firee. Xam nga yadu fi ne daa am 15 maana. Alxaafid Ibn Xajar ci Fatxul Baari lim na 15 maana ne yëpp yadu, maana yadu la ko am. Ibn Xajar lim na 15 maana ne yëpp rek maanaam yadu da koy tekki. Xam kon dèjà kon bu fekkee kii te am na bu ca nekk zahir nag, maanaam am na boo xam ne moo ca nekk xaqiqa boobu mooy bi ñuy firi ay cër. Mbokk yi, may dem tuuti, may dem un minute incha Allah.
Sëñ Xaadim Sylla, waxaaleel balay live bi di li bu noppee rek TikTok Dakar ak Xaadim Sylla wala na am ko waxaale balaa sëñ Xaadim a ñëw. TikTok bëggut ñëpp noppee ndoori
Yow lu la tere waxaale kay? Jox na la loolu raale ay waxaale laata muy ñëw ci jëlal kàddu jëlal.
Yow duma la wuyu sax.
D'accord, léegi
Abba ñëwal ko incha Allah daa mel ni waa ñëw na ñëw na.
D'accord, léegi d'accord, xam nga exemple lu mel ni yedu nga xam ne Xaafis na Xajar lim na ci maanaam du lim na ci 15 maana, déedéet, 20 maana bokk maa juum. Mooy ab cër bi nga xam ne mooy firi loxob cër bi ñuy xam, mu joxe ci exemple. Ah, ñaareel mooy ak kattan, Daawuda zal ayd.
Moom boobu la moo Xaafis Ibn Xajar moom boobu la joxe exemple. Xam naa Xaafis Ibn Xajar daa déggul luxal arabiyya kon comme ni ko gars yi di waxe. Ñetteel bi mu ne yadu la koy fekk. Ñetteel bi mu ne al mulk, yadu day firi ak moomeel. Mu joxe exemple inna al fadla bi yadillah. Ñeenteel bi mu ne yadu day firi li ñu tuddee kóllëre, al ahd. Mu joxe exemple yadullahi fawqa aydihim. Mu joxe ca yadu, mu ne bokk na ci maana mooy yadu day firi ni'ma, xéewal. Mu joxe ma exemple ci waxinu arab: wa kam li zilaali layli indi min yadin daxayta yadan baydaa juudan alayhim ka xaymin. Loolu man maa ko wax, du Xaafis Xajar moo ko tudd, loolu sama bayit loolu. Daxayta yadan baydaa juudan alayhim ka xaymin ala aljadbaayi, maanaam yadu fi firi ni'ma la bëgg a wax. Mu ne yadu day firi ay al milk, di firi al mulk, nguur. Yadu day firi azzullu, toroxtaangi, xataa yu'tul jizyata an yad. Yadu day firi al ixtisaas ak jagoo, aw yaafu alladi bi yadihi uqdatu nikaax. Donte maanaa yi nag moom daanaka maanaa bu ci nekk mën nga ko lictibaar comme benn kuréel, waaye nag boo ko xaajee mën na nekk maanaa boobu. Mu ne yadu day firi as sultaan. Yëpp mu indil ko argument ci alxuraan, sunna ak waxi ak làkk yaram. Ahlu sunna nag bu ñu ñëwee dañ naan ah, maanaa yëpp la am, ñun jëluñu bi firi ab cër, ndax suñu borom dee su ko saxal ay cër, déedéet. Te pourtant boobu mooy bi nekk ci kam. Léegi nag booba dañ koy bàyyi dem xool sens bi, siyaaq bi, aaya bi mu nekk ban la gën a méngool, ñi firee ko booba. Fekk am nañu dalil bi njëkk, mooy moom suñu borom dees ko dalil, suñu borom dees ko mural dural ak mbindeef. Waaw, laysa ka mislihi shay hal taalamu lahu samiyya, bëri na ci alquran. Loolu bokk dalil bi nga xam ne moo la permettre nga sarf ko an zahirihi ila an il xaqiqa ila al majaz. Ñaareel bi, am nga dalil ci luxal arabiya. Lii rek la, lii mooy taawil, lii dong mooy taawil, du leneen. Mooy nag fekk ab baat boo xam ne yow nga daa koy firee neneen noo xam ne nag day fekk luxal arabiya mën koo firee noonu, nangu ñu majaasi leen ko noonu. Ñaareel bi nga am dalil bu la mën a permettre. Boo gisee ahlu sunna teg règlement boobu, mooy liñ doon bañ mooy fetteer la ci taawil. Ndax am na kuréel boo xam ne bañ ñëwee dañoo fetteer li, ñoom dañ naa taawil daal comme ak ndand fay fay la rek, comme neex taawil la la neex. Mooy kuréel bi ñuy tuddee al batiniya ak al qaramita. Batiniya ak mbooleem seen kuréel yëpp na, batiniya ay kuréel la ñu bari. Ismailiya ña ngi ca biir, qaramita yaa ngi ca biir. Qaramita sax ñoo ko fondé. Al fatimiya, al ubaydiyun, al fatimiyun ña nga ca biir, ñu bëree bëri. Ñooñu nga xam ne lu ne la ñuy taawil, lu ne. Ñeeni ci xulaatu chia nag moom ñëw, ñi nga xam ne dañoo ëppal ci chia, ñoom it ñëw buntu taawil moom daan daal cay ëppal. Moo tax ñenn ci ñoom ngay gis ñu naan la wa awxa rabbuka ila nahli, yemb woowu mooy Seydina Ali, wal iyaazu billahi azza wa jal. Nga gis ci seen mufassiroon yi mag ñu koy wax, comme ni ko al Ayaashi di wax. Yooyu lañ la ahlu sunna doon bañ, moo tax ñu teg ko ci ay règlement. Moo tax bépp taawil boo xam ne achaira yi taawil nañ ko, amal nañ ko dalil, adilla lugawiya wala adilla, maanaam adilla aqliya wala adilla sam'iya rek, dalil bu jóge ci texte wala dalil bu jóge ci xel wala kii, dalil boo xam ne ci lugal arabiya, ci làkk yaram lañ ko tibbee. Lii mooy taawil maam arabiya. Xam waxoon naa la ne kon léegi ah yi ahlu sunna dañ ne léegi ñaari mawqif lañ ci am. Boo ko gisee da nga koy taawil. Benn mawqif mooy tafwid. Tafwid mooy lan? Mooy léegi man sax nag firiw ma ko bu négatif bi, taawilu ma ko teg ci, donte mën naa koo taawil, waaye dama koo xamut. Léegi maanaa bi bàyyee naa ko Yàlla, allahu aalam, dugguma ci maanaa bi. Léegi man laaya ji lan laa ci am? Jàng fa tilawatuhu fa tafsiruhu tilawatuhu, wala fa qiraatuhu tafsiruhu, aw fa tafsiruhu fa qiraatuhu. Loolu salaf saalix ñoo ko daan wax, loolu salafu saalix ñoo ko daan wax. Abdullah ibn Mubarak moo ko wax, comme ni ko Bayhaqi toxalee ci al asma wa sifaat ak ci al iqtisaad fi kii, déedéet, al iqtisaad, al i'tiqaad, te bi tudd al i'tiqaad bi isnaadin saxiix. Abdullah Mubarak wax ni laaya yooyu noonu jàng gi rek mooy primi, da nga koy jàng romb ko te bañ caa dugg, te xam ne daa bokk ca ya nga xam ne mënoo koo xam. Loolu mooy tafwid. Mooy mënoon nga taawil comme bi ma wax léegi bi nga amee sa dalil, waaye defoo ko, da nga ne léegi maanaa bi bàyyee naa ko Yàlla. Ay tafwid, fawwadtu al maana ila qaa'ilihi, maanaa ba bàyyee naa ko sama borom bi tabaraka wa taala, moo ko xam, allahu aalam, jeex na takk. Arrahmaan ala sawa, suñu borom moo xam lam ci jublu, jeex na. Taawiloo waaye maana ko bàyyee, loolu mooy tafwid. Tafwid googu nag dafa nekk ñaar.
Tafwidul maana ak tafwidul kayfiya. Tafwidul maana mooy li muy tekki nga xamut, moom nga bàyyee Yàlla. Tafwidul kayfiya nag mooy li muy tekki xam nga ko, waaye melo bi, melokaan bi nga xamut. Loolu nag ay tappale la. Tafwidul kayfiya ji moom daa amut kayfiya. Ñu bëri ci borom xam saxal nañ jëmmi kayfiya daa munta am ci melokaani suñu borom. Loolu mabxat la boo xam ne kayfiya, ndax baar yooyu adiya dañ koy jëfandikoo, dañ naan la maana bi xam nañ ko, xam nañ maana bi, waaye kayfiya bi lañ xamut. Loolu dara gën ko nekk tappale. Te loolu li koy gën di firndeel mooy buñ pare woon nii ba Asan yéeg mii, ba Asan bi nga xam ne xëy na moom adiya salafi yi nekk ci TikTok bi moo ci tane, moom moo ci moom tane na moom. Bu yéegoon nii ba waa ngay xam ne kayfiya daa munta am ci melokaani suñu borom. Te loolu du ma man maa ko wax, Zarkashi moo ko wax ci Al-Burhan. Zarkashi moo ko wax, kayfiya daa munta am ci melokaani Yàlla. Buñ xoolee ba ca biir nag laa wax. Kon loolu mooy tafwid. Ñu ne léegi da ngay bàyyi maana bi suñu borom taala. Loolu nag ñu gis ne léegi ñu ne ñaar yi rek nga ci mën a dox, ñaari position yi nga ci mën a taxawee, ñaari gis nga ci taxawee. Beneen position boo taxawee bu dul bii, génn nga ci ngirum sunna, tàbbi nga ci ak wahabiya moom, ak lu nduru ak wahabiya, ak bépp mafiya boo xam ne mafiya tajsim la. Moom la laqaan yi di wax ci bayt ba di wax ni wa kullu nassin awhama tashbiha awwilhu aw fawwid wa rum tanziha. Bépp texte gis nga ñaari ngay jël, ñaar yi nag yow bu la neexee nga bokk ci al mufawwida, bu la neexee nga bokk ci al muawwila, maanaam yaay xool bu la ci neex rek, waaye ñaari moom sañoo ko génn. Léegi nag ñoom Asan moom dañoo bokk ci ñaar yi benn, moom ñoom dañoo génn daan ne xam nañ maanaa bi te kenn taawiiru ko. Loolu moo leen yóbbee ñu wax toj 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 yi ñuy wax ci live yi naan mi ngi ci téere yi, loolu moo leen ko yóbbee. Suñu borom mi azza wa jal day wàcc di wëreelu, suñu borom mi azza wa jal day dagan na ci àqam sobe yi nekk ci kaw suuf mu laalanteeg moom te du yàq ci moom dara. Suñu borom lu ne ngay dégg toj njombe ju nekk, suñu borom jëm doomi aadama ni mu bindoo ni ñaari tànk yi ci suuf, ba di nekk ci xar kanam gi, bakkan bi nekk ci xar kanam bi, suñu borom noonu la bindoo, noonu la ko tuwee jëri ni comme seen sëriñ boobu di tuwee jëri waxe. Suñu borom bi muy bind, suñu borom ci jardin la nekk boo xam ne daay toog ci benn laal, malaaka yéen ko gaynde yi nekk muy promenade, wal iyaasu billah. Suñu borom bi muy bind Tawraat daa jël ginnaaw gi, daa jël ginnaaw gi ak sàlliwet yi daa di koy wéer ci benn doj di bind. Suñu borom azza wa jal bi mu bind asamaan suuf daa jël ñaari tànk yi tegale ko. Ah, suñu borom baaraamu sànq lañ la yor. Lu ne ngay dégg ibtaalu tawilaat moom foofu moom maa ngi tudd ma amoon kii ibtaalu tawilaat moom foofu moom fa la gaal ga teeree moom. Damay xam ne bayaanu talbiis jahmiya bu Ibnu Taymiya ak ibtaalu tawilaat li Ibn Abi Ya'la fa la gaal ga teeree, ak Tuwayjiri mi nga xam ne moom ci ñi dëgër ñi ëpp fit ci la bokk. Lii moo leen ko yóbbee. Léegi la moo leen ko yóbbee mooy génn gi ñu génn ci ñaar règlement yi. Léegi nag ahlu sunna, ñun ahlu sunna ci ñaar règlement yi lañ tënku. Sufiyanke yi ñëw ak ña nga xam ne ay asaa'ir lañ te duñ ay sufiyanke, te nag bëriwuñ nag moom, bëriwuñ ci xel daal, bëriwuñ ci xel, lu jar a bàyyi xel la. Léegi loolu mooy ñaari manhaj yi wér. Ñu ne ñaari manhaj yi ku ko génn rek yow moom tàbbi nga. Mais xoolal ña génn ñaari manhaj yi ñëpp, ña ko génn ñëpp, xoolal ña ko génn, xoolal al karamiya bañ génn ci manhaj bi lan la leen yóbbee te lan la leen yóbbee mooy ñoom al karamiya sax, maanaam ñoom dañu àggoon ci suñu borom daa yor ndawal te karamiya yooyu pas-pas bi ñoom Asan la yor, la kalaame karamiya yooyu yor, suñu borom yor na laxmu. Moo tax benn bis ma wax Asan ne ko Murtada laa ko wax ne ko yéen fi mu ne mbokk yi tàppate leen, tàppate leen, yónnee waan nañ ma, yónnee affaire bi, yónnee nañ ma ko ñetti yoon, tàppate leen mbokk fi mu ne gaa ñi maanaam pas-pas maanaam laale nañ ci ak tasayu fi mu ne, laale nañ ci ak tasayu, ndax fi mu ne gis na li ñu tuddee taxdiid suñu borom azza wa jalla, taxdiid gu jéggi dayoo da nga koy gis ci pas-pasu al-Hishamiya, da nga koy gisaat ci pas al safa del leen ci al-farqu bayna fi'l Baghdadi, ngeen xool bi muy tarjuma al-Hishamiya, ngeen ñëwaat ci Tuwayjiri ak beneen tamit nga comparé. Li ci gën a doy waar nag moom li ñuy wax ne siraatal mustaqim boo ko wàccee ñaari ci wa anna hada siraati mustaqim laay joj ñun ñoo ko waroon a jëfandikoo, wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Ba ñu wàccee yoonu siraatal mustaqim la ñu tabbi ca ñay we. Fi mu ne ñaari manhaj yi nga xam ne ñooy manhaj al ñoom bañ ko génne, ñoom Asan ñii al-iyaa salafiyya bañ ko génnee, loolu yóbbi na leen ñu am benn tawaafuq. Tawaafuq mooy ñi am benn dëppoo gu ñu dëppoo ak yahuud yi. Fi ne nii li nekk ci Bible Ancien Testament ak Nouveau Testament nekk ci seen téere yi te nduróo ci pas liñ nduróog yahuud yi pas-pas kenn xamu nu mu toll. Waxuma rek ay yahuud lañ de, loolu na leer moom xalaatuma ko wax. Dama ne Asan yow laay waxal, maanaam li ngeen nduróog yahuud yi ci xeetu pas-pas kenn mënu ko misaal. Fan yii maa ngi romb bàyyi loolu nag, man day jéem a def comparaison, xam naa daa xamul boppam.
Loolu xam naa Irfat dana ci def vidéo wala kii, maanaam awjuhu tawaafuq al aqadi bayna alsalafiyati almuasira wala bayna alwahabiya wal yahudiya, da caa fees del. Naa leen jox quelques exemples ci loolu. Xaaral ma am téere bu ma jukki fii. Maanaam li ma ci bëggoon, li ma bëgg a leeral ci lii may waaj wax nii mooy maa bëgg a leeral ni gaa ñi wàcc yoonu siraatal mustaqim, njombe woo dégg ñu ne la mi ngi ci téere yi te mën koo saxal nag, di ko saxal, di saxal, di ko argumenté ne lii ci seen téere sàngam la nekk, seen téere kii la nekk, téere bii la ne. Njombe woo dégg rek jàppal ne la leen ko yóbbee mooy wàcc yoonu siraatal mustaqim, te mooy wàcc génn yoonu tafwid wa ta'wil. Loolu dong moo leen ko yóbbee, du leneen. Ma daa am téere bu may wër nii, waaye xam naa ne gisu ko. Su ma gisee incha Allah naa ñëw ci awjuhu tawaafuq baynahuma. D'accord. Léegi loolu leer na. Léegi ñaari école yooyu, mama, ñaari école, ñaari méthode yooyu nga xam ne bu la neex nga tënku ci, boo tënku rek yaa ngi ci ngir mi. Loolu moo tax nga gis ci ahlu sunna ay borom yoo xam-xam ñoo xam ne léeg-léeg dañuy taawil, ndax mbir boo dañu bàyyi kenn ku nekk la la convaincre, maanaam la nga kii rek, kenn ku ci nekk boo tafwidee ashari, boo tafwidee tafwidul maana ashari nga, boo tawilee ashari nga. Tuddal sa bopp nag loolu la neex nag, lu la neex tuddee ko sa bopp, waaye lii di taawil ak tafwidul maana boo ko defee moom ashari nga, ndax lii rek moo dik ashariya. Moo tax Asan mi yàgg naa niqaas ak moom ci groupe, mu dugg ci madhab ashari te tudd ko yëg, waaye da koy lànk nag. Su ma ne ko bienvenue, ndax léegi day dugg ci texte yoo xam du xam du koy lijjanti, te faaw ba taawil ko, te boo ko taawil rek ashari nga moom, ndax ñoom ñooy taawil. Léegi-léegi ma ne ko bienvenue, waaye xam naa su ma ne ko bienvenue ci fii waaxati fii saaxati ahli sunna rek, maa ngi lay dalal ci waa ahli sunna, ndax xam naa ni dugg nga ci te yëgoo ko, te xam naa dugg yi bëggoo ko. Saa waay da daal di mer, daal di déedéet, daal di delluwaat ginnaaw sax la ma waxoon lépp. War Asan sama waay la, Asan moom noonu la daal di, maanaam léeg-léeg day taawil taawil yi métti, da daan taawil taawil yu tar sax. Ba ma ne ko léegi nag, ah yow koy fi ne lu ñuy waxati bienvenue fii waaxati, maanaam ahlan wa sahlan fii waaxati ahli sunna. Léegi am nañ gan gu bees, nañ ko dalal, nañ ko jàngal alxuraan nag. Daan naa ko tooñ sax ne ko dama sangu ji farata, daan naa ko tooñ naa ko dangaa war dem sangu ji farata, ndax comme da ngay dugg tuub moom faaw nga yeesalaat. Waaye day daal di génnaat, ndax loolu xam nga daa neexut, maanaam di xeex am mbir ba dugg ci te yëgoo ko. Mooy waa wax naan police da koo dàq muy daw. Tayib, léegi kon léegi maa ngi la bëggoon a leeral foofu ne la ci ñaari manhaj yooyu, loolu moo tax nga gis léegi-léegi borom xam yoo xam ne da nga gis benn melokaan ñu tafwid ko, ñu ne suñu borom ci moo xam maanaa bi. Ñenn ñi daan ne la lan, ñenn ñi daan ne dañ koy taawil. Loolu bi jaagi ñaar dañoo wut, ñaar ay ashari la, waaye kii daa tànn méthode bee, kii daa tànn méthode tafwid, kii tànn méthode tawil. Lii rek la, lii dong la, du leneen, lii dong la. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom méthode tafwid la gënoon tànn, wala boog bëri man de si sama gëstu moom bëri na ci ay texam lool méthode tafwid. Boo xoolee naari gànnaar yooyu nga xam ne dañoo wuute woon ci maiyatullah, tontu bi mu leen tontu ci Irwa un Nadim, ni ko si Mut Lamin Jóob nettalee ci Irwa un Nadim, da nga gis ne jéngoon na lool jëm ci tafwidul maana, ànd ak ne moom nag moom mooy kóoyal ashari yi gi nag far. Loolu moo tax nga gis ku demee ni Ibnu Qudamata, loolu taalaa ko moom taala. Loolu moo tax nga gis ku demee ni Ibnu Qudama taalif ab téere. Loolu nag Asan maa ngi koy dégg mu koy wax fan yi, waaye moom nag loolu taxaw di niqaas mooy problème bi. Mu naa Ibnu Qudama wax na ko ci dammu ta'wil. Ibnu Qudama daa taalif ab téere, risaala bu ndaw, mi ngi nii ma tiim sax, mu tuddee ko dammu ta'wil, ŋàññi ta'wil. Bul gaawoon daa ne Ibnu Qudama du ashari da, déedéet, nee naa la ñaar la, ñaari méthode la. Léegi am na ci borom yoo xam ne dañoo tànn méthode tafwid ba pare nag boole ci di xas tafwid ta'wil. Ñooñu nag dañoo juum, ndax la nekkoon cosaan mooy dañ ne woon wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu aw fawid warum tanziha. Ñi mufawida yi duñu gàgganti li may wax nii nag, war naa ci ñëw. Mufawida yi duñu gàgganti al muawwila, muawwila yi duñu gàgganti al mufawida, ñax ñoom ñëpp ay ashaa'ir lañ, benn bi la. Manhaj bi moo nekk ñaari méthode, ñu xool kenn ko li la gën a doy. Léegi nag mufawida yi, ñi nga xam ne ñooy tafwid, léegi-léegi Da ci am ñoo xam ne dañuy dal ci kaw ñuy taawil, maanaam daluñ leen ngir ne liñ taawil daa baaxul de, waaye dañ leen dal ci kaw ñu ne dañoo war force, dañoo war tafwid, te loolu nag du yoon, du yoon. Ibnu Qudaama nag ashari la, daa bokk ci mufawidatul ashariya, moom day tafwid. Loolu ku ko bëgg a xam dellu ci téere mi. Tafwid dëgg day tafwid bu baax a baax a baax, tafwid maanaa ci nam gën a doyewaar la koy defee. Moo tax ci Lum'atul I'tiqaad am na fa ko Ibnu Usaymin di radde, di ko di nga naan fii moom da nga fiy juum. Amul benn borom xam bu ñu jël ab téeram di ko saraa lu dul ne ñoom ci seen jëmm danañ ko xasaat. Albani ci jëmmam, Ibn Abil Izz ci jëmmam, bi muy sarx al Aqida am na foo xam ne lam ko yekk, maanaam di saraa téere borom xam ngir jàngal pas-pas, di mujj xas borom xam ngir ne fii da mooy ñi dëppoo ñoom daa bëriwul rek. Loolu nag li may wax nii ci bokk na ci ñi nga xam ne moom ci muawila yi, muawilatul ashari lañ bokk, mooy Ibnu Jamaa. Ibnu Jamaa ci muawilatul ashari la bokk ci ñi taawil. Moo tax dafa di ca taarif ab téere tuddee ko Idaaxu Dalil fi bayaani xujaji ahli taatil wala fi qatci xujaji ahli taatil. Téere bu am solo la, Idaaxu Dalil fi qatci xujaji ahli taatil, téere bu am solo la. Borom yëpp, Xaafid Ibnu Xajar mufawwid la, muawwil la. Am na ñoo xam dañuy boole ñaari méthode yëpp. Ibnu Xajar day tëf yenn melokaan da koy tax, yenn da koy tawil. Nawawi mufawwid la, muawwil. Am na ñoo xam ne dañoo boole ñaar yëpp, am ñoo xam ne mufawwid la. Lii rek la. Moo tax am Asan bu ñëwee fekk am Xaadim Njaay mu xamul dara, mu ne ko waaw Ibnu Xudaama nangam, nga xam ne téere bi boo ko xoolee da nga naan waaw Ibnu Xudaama la moo tax mu ŋàññi taawil, fekk daa bokkoon ci mufawwid yi nga xam ne dañoo xatal, mufawwid yi nga xam ne dañoo xatal rek la. Mais bala nga xam ne ashari la mooy nga natt ko ci bëdu taawil. Moo tax benn borom xam bul ko atteegul. Moo tax ñoom da leen dal ci borom ba mu leen dalee ci Ibnu Abdil Bar. Ibnu Abdil Bar wax ab texte, ñu ne Ibnu Abdil Bar waaw du ashari, dal na ci ko ashari. Ñu wëlbati ko fekk ay téeméer texte yu Ibnu Abdil Bar di taawil rek di teg, ñu ne ah lii moom kenn xamatul lu mu doon. Asan mi loolu mos na ko dal, mos naa wax ne Ibnu Abdil Bari day bañ taawil, waaye dootu ko defati. Ba mu ko indilee ay texte yu bëree bëri yoo xam ne Ibnu Abdil Bari ci jëmmam moom, Ibnu Abdil Bari jëmmam du ko génn ci ngirum sunna moom ci jëmmam mii. Wa qaala qawmun muntasibatu ila sunna, aw kuréel bi askano ci sunna te bokkuñ ci, ñuy wax naan sunna day wàcc jëmmam, waaye ñooñu nag dañoo sori sunna. Loolu mbokk yi mooy manhajul ashari yi, mooy ñaari doxin yi nga xam ne dafa mel ni yaay booy wàcc na de, yéegale yaay booy, yaay booy moom bu wàccee moom duma àggale. Yaay booy yéegal. Ummul mutasawwifin yéegal. Léegi ñaari manhaj yooyu mama, ñaari yëpp du caagi ne salafu saalix seen jamono daa jàll mu doog a judd, déedéet. Maanaam ñaari yëpp daa amoon ci jamonoy salafu saalix tar ci bay bëgg a dee. Dañuy leen dal ci ne loolu mutaaxiruna yi ñoo koy def. Waaye loolu demut. Maanaam ñoom dañ naan la ñoom bokk na ci méthode yi mu jël sax, ndax bañ demee ba xam ne borom xam-xam yi bëri dañoo juwoon ak ñoom, bokk na ci méthode bañ tànn mooy nañ fexe ba salafu saalix daal ba bokk ñoom pas-pas rek. Waaye foofu moom duñ fa baaxle, asan moom dootu ko defati. Ñaari méthode yëpp salafu saalix dañ ko daan jëfandikoo. Bu dee méthode bu njëkk muy taawil, dañ ko daan jëfandikoo moom, dañ daan jëfandikoo taawil yëpp, dañ ko daan jëfandikoo. Bu dee beneen méthode bi muy tafwid, dañ ko daan jëfandikoo. Ñi taawil ci salafu saalix, bu dee taawil borom xam-xam yi Shahrastani boo demee ci nga ne Ibn Abdul Barri waxul ne Asan Ibn Abdi waxul loolu, ah loolu bàyyil ba yéeg rek, bàyyil bañ pare nga yéeg rek, boobaa moom di nga xam ba wax na ko mu waxu ko. Loolu moom du ma ci coow. Maa ngi lay ziar baax Asan nag, maa ngi lay ziar baax. Tayib, Shahrastani ci al Milal wan Nihal nee na am na ci salafu salih ñoo xam ne dañ daan taawil. Taawil gi ma nga tàmbale jamonoy saxaaba ya, Abdullah ibn Abbas yawma yuksafu an saaqin bi isnaadin saxiix, nga xam ne boo ko xoolee day mel ni ab yel la. Moo tax ñenn ci ñoom sax dinaan suñu borom ab yel la yor. Gis naa ci koo xam ne waxin wu ñàkk teggin la ko wax sax, suñu borom day summi yel bi, summi. Xam nga boo firee yeksafu des na wuñ ñu an saaqin, te saaqin nga bëggoo firee yeel ci àqi suñu borom. Yaakaar naa Ibnu Jabrin la, Ibnu Jabrin la xaw ma wala kii, mu ne suñu borom bu saa taxawee day summi yeel mel ni ku sol yére, mel ni ku sol yére. Ah téyër bi ko yemaloo ñëwal moom war naa koo xam. Moussa Sylla ci émission bi nga dalaloon nee na Ibnul Qayyim dafa xorom, nee na Ibnul Qayyim nee na suñu borom day wàcc di wëreelu. Nee na waaye man de dajeguma ak moom dama xamul nag ku gis. Kii man de dajeguma ak moom. Xaadima xuraan jël leen ko, man de dajeguma ak moom. Dégg nga? Waaye yére, waaye sol yére googu sax nag mi ngi ci seen téere yi. Xanaa xaw ma suñu borom day sol yére, mi ngi ci seen téere yi de. Ibnu Uthaymin wax na ko de. Ah, am na boo xam ne bi muy sara al kibriyaa ridaa'i wa al izzatu izaari wa kama qaal sallallahu alayhi wasallam, am na boo xam ne yére carrément, mbubb ak tubéy carrément, suñu borom daa am koddaay ak kii, daa am ak laxasaay ak koddaay. Tayib, léegi loolu li ma ci wax léegi mooy la leen ko yóbbee rek mooy génn ci giñ génn ci ñaari méthode ahli sunna yooyu. Léegi taawil googu nag dama ne la ci salafu saalih la tàmbali. Ibn Abbas yow ma yuksafa an saaqin, al imam Tabari nee na ab mbooloo ci salafu saalih dañ koo taawil, dañoo taawil ne mooy an shidda, mooy ak tartar, an saaqin dañ koo taawile mbir mu tar. Ibn Abbas ci sanad bu wér daa koy taawil. Fa innama tuwallu fa thamma wajhullah, Ibn Abbas daa koy taawil ne mooy qiblatullah. Kon c'est-à-dire loolu amoon na ci jamonoy salafu saalih, daa koy taawil jamonoy saxaaba yi. Al imaamu Sufyaan ath-Thawri wa huwa ma'akum aynama kuntum ma'iya googu da koo taawil. Al imaam Ahmad wa jaa rabbuk wal malaku saffan saffa da koo taawil, suñu borom da koy dox ay tànkam naan day ñëw. Al imam Ibnu Mubarak boo demee ci xalqu afaal al ibaad boo al imaam al Buxaari bi muy taawil kanafullahi da koo taawile mooy yërmande, mooy sutura suñu borom bi tabaaraka taala. Al imaamu Tirmidi toxal na ci salafu saalih ay xeeti tawilaat yoo xam ne kenn mënu ko misaal ndax bari gum bari. Tabari ci tawilam dafa taawil ba la yàlla xam doy na. Ibnu Taymiya ci jëmmam moom daa taawil ba moom ba daanu moom. Saïd ibnu Jubayr kursiyuhu da ko taawil ilmuhu, doonte nag loolu nag moom fii nazar, waaye en tout cas taawil na ko. Maa wax ne mbir mi ci salafu saalih la tàmbalee woon. Wa qaalat al yahuud yadullahi maghlula, al imaamu Tabari ci salafu saalih la woon te da koo taawil, la gaa yi di bañ, la gaa yi tuddee taatil, da koo taawil. Ibnu Qutayba ci tawilu muxtalafi alxadis, xoolal téere bu rek na mu ko tuddee tawilu muxtalafi alxadis. Ibnu Qutayba rahimahullah, tawil mooy lan? Xadis yi nga xam ne zahir bi daa xaw a nduru yani ak tanaqud ak taarud, la ñu tuddee muxtalafu xadis ci ilmu xadis rek. Xaafis Ibn Xajar di waxee ci mujjug nag an-Nuzha, da ci am xadis yoo xam ne ci jëmmam yem ca indi moom Ibnu Qutayba yu ci bëri daa da ci ubbi yoo xam ne ci al asmaa wa sifaat la aju. Day indi benn bi, gis ne benn bi buñ ko bàyyee noonu ci zahir benn bi mën na ko weddi, mu daal koy taawil. Noonu la koy defee moom Ibnu Qutayba. Te Ibnu Qutayba ci jamono yi sax la bokkoon. Kon taawil bi moom comme tulleeg màlle, boo demee ci aljaami al kabir li Tirmidi da nga cay fekk. Kon loolu bu dee méthode bu njëkk bi nga xam ne mooy taawil ko, loola ci jamono salafu saalix la tàmbalee. Ñoom Amash, ñoom al Axfash, ñoom Abi Ishaq az-Zajjaj ci maani al Quran, ñoom ñëpp dañ daan taawil ma ko suñu borom tabaraka taala bi asaanida saxiixa. Nag Malik, al imam Malik wér na dina taawil na wàccuk suñu borom bi isnadin saxiix. Foog naa dañ fay tappal ndax ñoom dañ naan la sanad bi wérut, waaye sanadu Ibn Abdil Barri bi laa wax wér na, bi nekk ci at-Tamhid. Sanadu Dahabi bi wérut, d'accord nañ ak yéen, waaye sanadu Ibn Abdil Barri bi nekk ci Tamhid booba jaar ci al-Xatib al-Baghdadi, déedéet, jaar ci Mutarrif ibn Abdillah teere ca Malik, booba wér na, booba wér na ci ne Malik taawil na wàccu suñu borom bi taala ci ne du nusulu zaat. Kon soxna ma Mama Rabia, ñaari méthode yi nga xam ne moom la achaira ñi ñuy tuddee ay achaira, maanaam boo ci doxee benn ashari nga, yow la ñuy tuddee ashari. Boo tànnee benn doxee ko ashari, boo tànnee ñaari yëpp ashari nga. Waaye nag boo ci tànnul benn dem génn tànn bu ñoom asan bi mooy alhamlu ala zahir, ah boobu nag moom dugg nga ci mboy gi, jàppal ne yaa ngi ci mboy gi. Loolu mooy ashari yi mbokk yi, nga xam ne manhaj la boo xam ne ci pas-pas la jëm, waaye jëmul ci pratique. Bu dee tasawuf nag moom, comme exemple ma joxe léegi, nga xam ne boo demee ci Masaalikul Jinaan, nga xam ne tasawuf lay jàngale, defal bàyyil, defal bàyyil, nga xam ne pratique lim lay wax lépp yow boo ko jëfee yow da ngay jëf rek, loolu moo cay nekk. Te mu jëm ci suluk kii nag ci aqida la. Te ñaar yi bu dee tawil mu leeral naa ko, bu dee tafwid nag, bu dee tafwid moom it amoon na ci jamonoy salafu saalix. Bu dee beneen méthode bi tamit amoon na jamonoy salafu saalix, da caa bëri woon lool. Doy na rek nga ni Salaf saalih jëmam amoon nañ baat buñ daan jëfandikoo boo xam ne buñ bëggee taf, maanaam buñ ko waxee rek jàppal ne tafwidul maana lañ jublu, te mooy amirruha kama jaat bila kayfin, wala fa tilawatuhu tafsiruhu, wala fa tafsiruhu tilawatuhu. Baat bi foo ko dégg rek loolu tawil tafwidul maana la, te du man maa ko firi tafwidul maana. Alxaafid Ibni Xajar ci Fathul Baari nee na loola salaf saalih lañ ci jublu mooy tafwidul maana, mooy bàyyee maana ba suñu borom ni xaw ma ko, suñu borom yaa ko xam. Jeex na, mën naa ko jàng tamaanu ca. Ibnul Jawzi ci dafu shubahi tasbih bi aku fi tanzih nee na maana imraar googu nee na amiruha kama jaar gi salaf saalih daan wax, loolu lay tekki. Ibnu Xaldun, afwan, Ibnu Xaldun ci diwaan Mubtada wal Xabar nee na loolu lay tekki. Ah, nee na loolu lay tekki. Qurtubi nee na loolu lay tekki, nee na loolu lay tekki. Kon ñoom ñoo ko tekkee noonu. Te boo demee ci salafu saalix dañ daan tafwid maanaa da caa bëri woon lool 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 lool. Loolu lañ ko def kenn xamul nu mu toll. Moo tax exemple yi ci mën a joxe rek mooy as-Suyuti askanal leen ko ci al itqaan fi ulumi al quran. Suyuti yi dañ askanal ñoom dañ daan, ñi ëpp ci ñoom dañ daan tafwidul maana, waaye nag ñoom borom xam dañuy wax ne ñi ëpp ci ñoom dañ daan tafwid maana, dañ ko bàyyi suñu borom. Loolu ñu toxal ci Malik naan Malik moo wax al istiwa maalumun, noonu al istiwa maalumun sax daa wéru nag moom, al istiwa xayri majhul wa kayfa xayri maqul moo wér. Loolu borom yëpp nañ ko déggee mooy tafwid ak tawil. Amul kenn ku ko déggee ci woon manhaj wahaabi, dellu ci Zarkashi, dellu ci al Alusi, dellu ci al Qarafi, dellu ci ba ci sax Ibn Abi Az-Zaghuni ci al Idah, nga xam ne sax moom daa bokku ci ñun aslan, bokku ci ñun, waaye gis nga moom nee na Malik fii da doon tawil te bokku ci ñun nag. Suyuti kon askanal nañ ñoom dañ naan tafwid. Xaafis Ibn Xajar, Fathul Baari, Ibn Daqiq al-Iid ne ñoom dañ naan tafwid, wala boog bëri woon na ci ñoom lool. Te loolu la koy firndeel mooy Sufyaan ibn Uyayna: ma wasafa Allahu subhanahu wa taala nafsahu fi kitaabihi fa qiraatuhu tafsiruhu laysa li ahadin an yufassirahu la bil arabiyati wala bil farisiya. Xam nga lii moom dara gën koo leer. Asar boobu mu ci alfan li Bayhaqi gis na saxiix. Xam nga dara gënu koo leer rek, dara gënu koo leer. Lii rek mooy ak ashariya mama Rabiya, lii mooy ashariya ak Sufyaan.
Am na solo de, ndeysaan.
Léegi nag Ben Bachir, léegi Ben Bachir nag
Kon léegi amatul ixtilaaf. Kon Mouhamed Ndaw mii moo fi nekk lëntal naan tasawuf ak asanre dañoo wuute, te wuute wut, lépp benn la. Kon alhamdulilah.
Maanaam kenn ku ci nekk domaine ba ngay traité, maanaam kenn ku ci nekk domaine ba ngay traité daa bokkul. Kee day traité domaine comportement ak ni nga war a góorgóorloo jaam sa borom ba keroog ngay dellu ci celte gu njëkk gi. Kii di defar sa pas-pas ba doo jàppee sa borom sa morom, maanaam doo ndróole sa borom.
Xaayda bi nga si tëgg sànk sax, man tëggoon naa ko si, maanaam asanra boo gis, maanaam su loo wax sax suufee boo gis asanra la.
Kullu suufiyin ash'ari wa laysa kullu ash'ariyin suufiyan.
Suufiya waa kay. Kon merci beaucoup, leer na. Kon léegi Coranes yi man ñëwatuma ndax seen kër amul màggal Tuuba, fii laay toog. Merci beaucoup.
Naa la jox beneen exemple bu gën a leer sax. Maanaam ak suufiya ak ash'ariya du dañoo wuute de, déedéet. Maanaam dañoo bokkul ay traité, maanaam dañoo bokkul ay traité. Exemple, ma wax la benn kii, ma jox la benn règlement. Maanaam man murid laa waaye maliki laa, ndax dañoo wuute?
Déedéet.
Ah?
Déedéet, déedéet.
Murid laa waaye maliki laa, c'est-à-dire dañoo bokkut. Maanaam murid laa, sama murid day, murid gi day traité lu jëm ci wàllu tasawuf gi daal, tasawuf gi lay traité, comportement bi. Maliki laa, wàllu fiq ga lay traité. Jeex na.
Moom lay tere. waa Kay.
Tijaan la. Tijaan la.
Maliki la.
Waaw kay, tijaan la, shafii la, ndax daa wuute? Déedéet.
Saafi la, waaw, wax nga dëgg, wuute wut de. Kon kay benn la rek, tasawuf mooy asaira, asaira mooy Tasawuf.
kay.
Kon Mouhamed Ndaw xamal loolu. Kon xaayida bi, kon man jàpp naa ko. Waxaatal ma kullu suufiya asaira walaysa kullu asaira suufiya.
Ma ne Waaw, kullu suufiyin
suufiyin, waaw.
Ash'ari, kullu suufiyin Ash'ariyun wa laysa kullu Ash'ariyin, waaw, ash'ariyin.
Ash'ari. Ash'ari. Suufiyin.
Waaw.
Kon jeex na. Kon nag bu ko kenn lëntalati, xayda bàyyi noonu. Merci beaucoup. Non, Mouhamed mi dafa mën a lëntal de.
Maa ngi jégalu.
Man kay ba pare woon naa pour jël samay daal dem feene.
Non, Mouhamed
Waaye toogaay.
Non, Mouhamed Ndaw ci Mouhamed, non, Mouhamed Ndaw ci yàgg baax yi la bokk, moom yàgg baax la.
Laay day lëntal de.
Mouhamed Ndaw. Non, yàgg baax la, yàgg baax.
Xaw lisaanu xaal mii noonu la ñuy def, mais xaayida bi moom mënoo leen koo teggi. Yow waxoon moom la.
D'accord. Léegi léegi xam naa maa ngi jox sama sëriñ Cheikh Ben Bachir ngir mu ñëw.
Sëñ Xaadim waxaat. Merci beaucoup.
Xam naa tey nag moom def naa erreur ndax taal naa live te tàgguma kilifa gu mag gi, xalifa général. Wa awaluhum daaka algadanfaru fi lwaga wa huwa ibra fati alfad inda almaqaarici ida jaa mac kombetirin mutasaddiyan yaruucu lahu algawgaau xadra alqawaatici. Ma taal naa live te tàgguma ko baax ki, waaye xam naa ne yëg ne live la woon boo xam ne sax na mama daf ma ko laajoon, yëgal ma ni ñu bari xamuñu ko, te bu ko laajee, bu ma ko tontee ci live dana jariñ ñu bari ñoo xam ne xëy na xamuñu ko woon te jotuñ koo laaj. Ma ne nañ ko partagé noonu, ñi amoon yéene mu yem ci 20 minutes, waaye damaa gis ne daal ngir leeral gi bëgg moom war naa mën a jiitu 20 minutes. Loolu moo waral ma taal. Xam naa bu ñëpp taaliqee dañuy fay live bi, ku baax ki daal di taal. Ibra Faati, maa ngi koy ziar bu baax. Si mbir mi si bismillah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.